Asalaamaaleykum mbokki auditeur, auditrice, salaamaaleykum yéen waa Sénégal, salaamaaleykum yéen waa région de Diourbel, rawatina le département de Bambey. Jour après jour, les années se succèdent. Tey ñu am mbégte lool toog fii ci jataay bi fi nga xamante ni bii mooy Garmi Madiba, waaye tey ànd kook seen télé bi nga xam ne moom ngeen taamu di seetaan, muy RTB Média. Ñuy waxtaane li nga xamante ni bii lu am solo la, loo xam ne tey amul mag, amul ndaw, amul âge. Muy lan? Muy mbëggeel. Ku wax le 14 février, wax Saint-Valentin. Saint-Valentin di mbëggeel. Mbëggeel nekk lu doy waar, nekk loo xam ne comme ni ko waxkat yi di waxee, nekk na loo xam ne dafay maaj loo doomu aadama, waaye mbëggeel nekk loo xamante ni bii aussi dafay defloo nit. Mbëggeel day def loolu nekk doomu aadama. Tey nag ñu fas yéene, mbokk yi, waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni bii mooy mbëggeel, ni ñu koy defee saa su nekk. Fas yéene ko ànd ak invité yoo xamante ni bii, macha Allah, seen xel màcc lool, tabaarakallah, nekk ay jeunes aussi, des jeunes leaders, waaye ñu fas yéene ànd ak ñoom rek waxtaane donc li nga xamante ni bii mooy mbëggeel ci Saint-Valentin. Asalaamaaleykum Saba Mbaye, na nga def?
Ziare naa la bu baax, Abdou Aziz.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Bu baax a baax.
Di am mbégte lool tey ci sa teewaay fii. Ñu bàyyi la nga nuyu ñi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu téléspectateur u Bambey Média yëpp, ñi nga xamante ni dañuy faral di seetaan Bambey Média si internet bi, di jël seen xaalis di ko jënd connexion di seetaan Bambey Média. Maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp, bëggee waa Sénégal yëpp, rawatina région de Diourbel, waa Bambey ak ñi nga xamante ni ñi ngi ci émission bi, sunu jigéen yu taaru yi, macha Allah, ak ki nga xamante ni sunu rakk la, ñu ngi koy nuyu, di nuyu caméraman bi, di nuyu waa restaurant Garmi Madiba, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, macha Allah.
Voilà, macha Allah. Donc Saba Mbaye mu ngi noonu, yéen ñëpp ngeen xam ko ci talent bi nga xamante ni bii am na ko, waaye tamit di béggal saa su nekk rek waa Bambey ci li nga xam ne moom lay def. Su ko defee rek damay ñëw donc si sama gauche, ma nuyu vraiment cette charmante dame. Soxna si, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Naka yi tey, mbaa nga am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mais sa sañse baax na.
Merci.
Donc tey ñu fas yéene waxtaane li nga xam ne mooy Saint-Valentin. Ñu bàyyi la nga nuyu ñi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu Abdou Aziz, maa ngi lay nuyu. Jox sa wàccuwaay bu bari. Ak ñu toog ci plateau bi ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Di jox seen wàccuwaay. Di nuyu waa Garmi Madiba. Di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu ñi seetaan télé TB Média. Di leen ci sant bu baax a baax. Man nag maa ngi tudd Nogoy Anne.
D'accord, ok, merci beaucoup, jërëjëf Nogay. Donc comme ni ñu ko déggee, su ko defee rek donc ñu bàyyi Soxna Jaara, na nga def? Maa ngi am jàmm. Mais Jaara, sa rouge baax na de. Sa rouge baax na trop, li nga sañse rouge noir. Waaw, parce que nit ñi dañoo am tendance Saint-Valentin def rouge noir. Donc Jaara, ñu bàyyi la nga nuyu téléspectateurs yi nga xam ñoo lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum. Di leen wax que ni bon, ñoo ngi fii pour présenter émission bi, vu que tey ci mbëggeel la ñuy waxtaan. Bon, kontaan nañ daal pour participer ci émission bi.
Waaw keñ, donc ku wax ladies donc wax gentleman. Donc ñu am vraiment donc benn gentleman boo nekk nii moom tamit sama gauche. Su ko defee ñu bàyyi la. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bàyyi nga am jàmm? Mais def nga sañse de. Non, déjà daal yi sax vraiment dafa fashion. Donc ñu bàyyi la nga nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seet.
Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp. Man moom xam naa gars yi xamuñu ma sax. Abdoulaye laa tudd. Kii moom fi indi nag. Sonal la ma trop.
Voilà.
Ndax xam naa ne sama yaay bu gisee moom ne la waa Ablaye lu muy def fii.
Ok, donc mu ngi noonu Ablaye, c'est ça. Donc mbëggeel moom bu ñu koy waxtaanee, yaakaar naa ne ku ci nekk rek war na ci am kaddu. Donc parce que mbëggeel, mag ñi dañuy bëggante, xale yi dañuy bëggante. Donc nag tey ñu nekk ci li nga xam ne mooy 14 février, donc fas yéene rek féete li nga xam ne mooy Saint-Valentin, parce que ku wax Saint-Valentin wax ñi nga xamante ni bi mooy aji bëggante yi. Aji bëggante yi nag tey moom la ñu fas yéene donc waxtaane, donc les bienfaits de l'amour. Vraiment tey ñu am mbégte donc dalal ñii. Su ko defee donc suñu première question bi nekk loo xam ne dañ koy jëmee ci Saba Mbaye. Saba Mbaye, bi nga ñëw fii tàggoo nga?
Waaw, bi may ñëw fii tàggoo naa ba nu bàyyi ma. Parce que tey waaw.
Est-ce que bi ngay ñëw fii tàggoo nga?
Waaw, tàggoo naa ba nu bàyyi ma. Te du tey rek laay tàggoo nag.
Non, attends, non, attends, bu may wax tàggoo, waxuma sa papa de. Waxuma sa papa, waxuma sa yaay.
Non, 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 non.
Non, man bu tàggoo kay waxuma sa papa, waxuma sa yaay.
Man tàggootuma sama yaay, tàggootuma sama papa. Benn kilifa laa am muy sama soxna.
Bi nga ñëw
Su ma waaw, bu ma teree ma bu ma Non, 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 wuyu ma, wuyu ma, xam nga nit ku tricher.
Tàccu leen ma loolu leer na de ah. Waaw.
Te affaire bi mën naa ne am naa ca expérience. Parce que ni nga may gis ni ma damaa xonq waaye du ma liir de.
Nga ni ma?
Maa la ko wax.
Kon tàggoo nga daal.
Maanaam sama doom ren lay def sixième.
Nga ni ma?
Kon xam nga ne yàgg naa sangu. Waaw, soxna si yàgg na tuuti.
Mais bi ngay ñëw fii, madame, bi nga sañsee ba pare, lu mu la wax?
Non, man nag bi may gontu di dem liggéeyi laa sangu ba pare génn ne ko maa ngi dem liggéeyi. Am na habitude nag léeg-léeg ma toog sax ñu woo ma, comme par exemple ñu woo ma benn programme. Ma jaaree noonu fi may liggéeyee ne ko dem naa si programme boobu, parce que moom amul benn xalaat boo xamante ni daf koy xalaat si man, parce que xam na ni tamit fidèle naa si côté am quoi. Parce que koo àndal 16 at xam na la.
Mais kon yow mais attends, Mais kon bi nga sañsee ba pare, madame gisul li nga sañsee nii bi ngay ñëw fii?
Non, si, non, moom maanaam ay 4 heures laa génn sama kër man.
Yow 4 heures nga génn sa kër?
4 heures laa génn sama kër.
Mais bi ngay génn solo woon lii?
Si, moom laa sol.
Bi ngay génn ci kër gi lii nga sol?
May génn sama kër di liggéey lii laa sol.
Ah.
Damaa jóge fi may liggéeyee wàcc, xam ne su ma demee sama kër affaire bi mën naa am tuuti temps. Ma ne xaaral ma dem suñ tourné émission ba pare. Après ma soog a àgg sama kër, mais du ci xalaat dara.
Nga soog a dem.
Ma soog a dem.
Waaw, mais mami, loolu est-ce que d'accord nga ci? Parce que le fait que moom mu génn këram ca 4 heures, bàyyi fa madame, def sañseem bu baax, ba léegi delluwaatul foofu noonu, te tey di Saint-Valentin, doon yow noo koy gisee?
Ginnaaw wax tàggu woon na ko. Ne woon na ko dafa am benn kii bu ndaw bu may jàdd. Te nee na jabaram wóolu na ko. Kon kay amatul souci.
Mais moom ca 4 heures la génn de.
Waaw, est-ce que woo na ko tamit?
Man moo ma jaaxal parce que moom ci 4 heures la génn këram, def sañseem bu baax. Te ba léegi delluwaatul ci madame.
Abdou Aziz Abdou Aziz, man chaque 5 minutes damay woo sama soxna.
Bi nga toogee fii avant ngay dugg, avant ñu toog ci plateau, woo nga ko?
Maa ngi fii, maa ngi fii.
Ah.
Maa ngi fii, maa ngi waaj ci kër gi, ubbi yépp dama koy wax.
Cam man bëgg naa loolu, ah, te bëgg naa loolu, góor dafay jonge, parce que souvent nag dañ naan jigéen rek moo war a jonge, alors que góor aussi dafa war a jonge. Mais Bousso, Bousso, yow am nga far? Ah Bousso, am nga far? Mais bi nga ñëw fii, est-ce que li nga sañse nii, parce que yéen jigéen da ngeen am tendance bu ngeen dem fenn ngeen sinap ne papa maa ngi fii papa, est-ce que bi ngay ñëw fii sinap nga war nga li nga koy war wax ko li nga sañse?
Moom ko moom gis na ko.
Mais li nga sañse gis na ko. Lan la wax?
Rafet na.
Def ne la lan?
Rafet na.
Mais rafet na rek la wax.
Waaw, mais même bu waxul dara man da fekk ni dégg na ko egg rafet na.
Non, attends, parce que dama am tendance comme yéen souvent bu ngeen defee sinap ba pare, après ngeen wax papa chou mon chocolat maa ngi nii, mais moom aussi bu lay buy apprécier aussi amul nu mu lay wooyee, ban nu mu lay wooyee?
Am na kay.
Nu mu la wooyee?
Bébé.
Bébé, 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 bébé. Ah bon? Yow, mais attends, mais yow doo bébé?
Waaw, man bébé laa ci moom.
Ah, bébé nga ci moom parce que daf lay aayoo nee ne ah bon, mais loolu garaaw na de Bousso.
Waaw.
Ah ok, d'accord. Donc mami, joxal ma gentleman bii nii sama micro bi. Ablaye.
Waaw.
Ablaye, am nga gel?
Man waaw, am naa, waaw.
Am nga gel?
Waaw, am naa.
Yaa ngi moom ñaata at ngeen duré?
Maa moom non, loolu moom garaaw.
Ah.
Continuer rek.
Oh, mais attends, bu ko ragal.
Mais c'est privé.
Mais xanaa na boo ko.
Nob naa ko kay.
Ndam nga ko, mais wax ko mu ngi lay seetaan, waxal ñaata at ngeen duré démb, 2 jours.
Non, non, même pas.
Mais am ngeen un mois. Ah, am ngeen weer yéen ñaar.
Waaw, duré na au moins.
Ah.
Waaw, duré.
Mais ci weer yooyu yàgg moom jot ngeen a dund ay xeetu baax baax yu neex.
Comme?
Mais comme ay dem plage, ay dem ànd ak moom dem restaurant, comme tey ñëw ci restaurant Garmi Madiba ànd ak moom.
Non, ça moom ñun moom amuñu xaalis nag, amuñu xaalis boobu.
Non, attends, am na yoo xam ne mais du xaalis.
Xaalis da ciy am nag, da cee bokk, waaw, da cee bokk pare li ngeen di
Xaalis. Mais fii, mais tey boo demee tey restaurant Garmi Madiba, ah, boo demee restaurant Garmi Madiba, mais fataay complet am na 700 lay jar.
Ku ne la ñun duñ toog weer sax te duñ am 5000 francs.
Mais attends, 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 mais gis nga daal li nga sol.
Non, non, lii dañ ma kaa jëndal rek.
Ah.
Sama parent moo ñoo ma ko jëndal.
Sa parent moo la ko jëndal?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Sa parent moo la jëndal li nga sol nii nii nii?
Jëndal, c'est-à-dire xëy na dañu may jëndal mais dañu ma jox xaalis.
Ah, mais moom mos na laa jëndal yére jox la ko?
Kan moom?
Waaw.
Waaw, damay may nag moom muy jël.
Ah.
Waaw, man tamit dama koy may moom mu jël.
Mais ci Saint-Valentin bi la ko offrir yow?
Man su ma amee dinaa ko def.
Moom nag?
Moom aussi su amee jox ma.
Mais amul dara lu mu la defal Saint-Valentin bi, même bu la joxul dara, wax bu neex?
Waaw, dina moom loolu ci la dëkk.
Lim la wax bi ngay ñëw fii?
Man bi may ñëw fii daal kër la dimbali ma fay jox.
Mais waaw, wax ma lu mu wax, parce que dama bëgg nit ñi xam, parce que xam nga sa xam nga xam nga xam xam nga tout à l'heure comme Jaara loolu la wax. Jaara nee na moom bi muy génn def na ko, bi mu defee si na ba pare def na ko: "Bébé, li nga sol rafet na." Mais yow tey en tant que gentleman, donc sa gel après nga won ko li nga sañse pour ñëw fii. Mais nu mu apprécier, lan la wax?
Waaw, loolu c'est pareil, c'est pareil.
Bébé da la wax?
Day wax ne li nga sol rafet na rek.
Def la ne la bébé.
Daf lay wax ne li nga sol rafet na.
Waaw, mais nu loolu la ko waxee directement, li nga sol rafet na, amul bébé, amul papa.
Non, non, mais moom moo xam moom ni mu koy waxee, mais man mënu ma jaaraat ci comme moom ni muy waxee. Parce que est-ce que nekkul kase moom kase moo ko mën?
Mais kon mais attends, mais moom li muy wax toujours jëmee ko ci yow dafa war a nekk benn réflexe conditionnel, da nga ko war a capter këru ko bu baax. Mais Sa Bambey, yow est-ce que d'accord nga moom ci li mu wax nii nii?
Mënu ma ko waxee. Non, d'accord la.
Joxal ma micro bi Sa Bambey, parce que moom li mu wax nii nii tamit man garaaw na de.
Non, booy bi moom dafay bëgg a teg ne ñoom relation xale la ñuy def. Peut-être moom day jàng wala day wut loo xamante ni àggugul ci jot loolu pour mën a defal booy bi li nga xamante ni moom mooy yéene si moom, wala du noonu?
Surtout loolu sax am na.
Waaw, léegi ñoom danoo nekk ci phase bu métti, mooy bëggante ba pare di muñalante.
Ah, dañu bëggante ba pare mais di
Non, ñëppay muñalante. Est-ce que yow sax nekkoo ci
Waaw, non,
muñalante quoi.
phase boobu?
d'accord naa, mais sax non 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 non, bokkul non, d'accord naa foofu, d'accord naa, parce que li tax ma d'accord, non, mën na nekk, mais xam nga fan laay waxee ak yow.
Yow sax ci phase boobu nga nekk. Àdduna moo demee noonu. Ba tey benn la. Est-ce que yow nekkoo maa sonn? Est-ce que yow gënoo maa sonn sax ka ni man? Si moo am sax.
Par exemple tey, xam nga man am na période bu ma tolloon boo xamante ni ku jigéen ki ma doon génnal mënuma ko jëndal tubéy wala mënuma ko jëndal body wala leneen wala leneen wala leneen, parce que boobu xañ na maa ngi jàng métier wala maa ngi ci école bi wala maa ngi ci leneen du am loo xamante ni moom laay wut.
Waaw, loolu am na.
Comprendre nga? Moom tamit mu bëgg ma mën ma muñal loolu pour bu demee ba nga xamante ni man jot naa ci loolu noonu.
Yàlla wërsëg, Yàlla wërsëgante waaw.
Comprendre nga? Léegi ma man koo defal li nga xam moom la yaakaaroon ci man lépp.
Waaw, sa yéene rek.
Mais léegi nag su fekkee ne dem nga tey jii ba nga xamante ni xam nga tey ñun dem nañ ba jël benn âge bi.
Waaw, maa ngi dégg bu baax.
Comprendre nga? Ñi ngi taqale tuuti tuuti. Tey man sama soxna, mën naa la jox exemple ci sama soxna bi nga xam ne moom laay seyal nii, ah, bi nga xamante ni ñi ngi démarré man ak moom, Yàlla ma sàkk xam na ne dépasse bu mat sax mënuma ko woon jox. Comprendre nga? Su ma amee 2000 dama koy jox, su ma amee 1500 dama koy jox. Te teewul da doon dund ak man loolu. Boobu am na ñaari doom. Comprendre nga? Muy dund ay conditions yu metti. Soo duggee néegam mën nga xool nga ne ah, kii lan lay def ci sëyam wala dara. Comprendre nga? Mais dañuy dem ba benn moment boo xamante ni heure bu yeewoo day fekk ci coiffeuse am dépasse bu mat sëkk. Comprendre nga? Yére yi mu doon gis di ko bëgg, léegi lu mu namm dangay mën a am possibilité dem jëndal ko ko mu sol ko, parce que weesu nga période bi nga nekkoon noonu, parce que àdduna boo ko gisee lépp ay dimension la, ay dimension la.
Li nga wax am na solo, mais man dama lay laaj benn question: yow ak sa gel ku mag? Waaw.
Moom est-ce que moo ko ma?
Moom est-ce que magu la?
Waaw.
Mais attends, mais attends, man waaw, man attends, mais
Booy bi daa ñëw pour ñaawalaate quoi.
Non, ñaawalaate wu, mais damay
yow attends, non, attends, léegi nag non,
Non, booy da ngay ñaawalaate yow, booy, yow.
li ma wax réellement moom moo nekk ay
léegi xaaral moom, donc il faut que yow nga tontu sama question.
Kii day ruube.
mais loolu.
Non, attends, il faut nga tontu sama question, parce que yow da nga ne yow ak moom déjà am ngeen dund ngeen un mois, dund ngeen weer maanaam yow ak moom.
Waaw.
Mais yow ak moom ci dundu weer boobu noonu, yow xamoo lu mu bëgg, mais xamoo ñaata at la am, xamoo yow yaa ko mag wala moo la mag.
Xam naa li mu bëgg moom. Mais yow, est-ce que yow moom réellement loolu mu wax, est-ce que loolu am na tamit?
Waaw, mais attends, mais yow yaa ko mag wala moo la mag, war nga xam loolu.
Ci li mu wax nee naa la moom moo mag.
Ah, moom nee na moo la mag.
Waaw, mais yàqul sama diggante ak moom dara.
Ah, mais mosoo ko laaj,
Non, man booy bi damay rey.
Mais yàqul sama diggante ak moom la.
mais mosoo ko laaj, mais mosoo ko laaj carte d'identité am sax, mosoo ko laaj carte d'identité am.
Quarante justifié wul dara parce que gars yëpp dañuy def ay jugement. Jugement yi dafa bari ndax man maa ngi ni def naa jugement. Man 2000 la, mais def naa jugement ba 2002. Mais nekkul nag dama retard ci école, mais dara, mais dañ ma kaa defal juste rek pour sama avantage.
Ok, d'accord, mais comme yow tey jii, supposons yow ak moom mosul amu leen ay moyens pour dem restaurant, donc pour nga offrir ko, donc tey jëndal ko pizza wala nga jëndal ko burger, ah, mais léegi est-ce que yéen ñaar mos ngeen a ànd dem Mayga?
Non, loolu kay moom mën naa ko.
Mayga lan lu ñuy def mayga? Demuñu ay mayga de.
Waaw, mais attends.
Booy brochette neex na de, booy brochette ci affaire bi la bokk.
Non, non.
Buñ la ko saafalee ba wisal ci seen poobar yooyu.
Mais da ngay ànd sa gel yóbbu ko may ga.
Seen pomme de terre boobu nuy baxal.
Mën naa ko am de, mais man aw ma habitude bu may dem naan damay ay mayga ay
Non, attends, joxal ma kii. Waaw, léegi waaw, nga ni.
Man li ma jaaxal mooy lan moo tax nga bëgg ne maanaam génn amour dañuy dem may ga?
Waaw. Mais amour xale lañ wax.
Ah waaw, amour xale.
Non, attends, mais dañoo dépassé amour boo xam ne chaque jour da ngeen koy passé ci biir kër gi yéen ñaar kese.
Non, non, l'essentiel yow.
Mais xanaa du sa gel nga wax.
Waaw, sa gel ba ci.
Mais attends, mais yow, mais Saa Bambey bi nga xam ne sax moom daa am jabar ba am ay doom sax, léeg-léeg mu ànd ak jabaram ñu génn, ñu féexlu, ñu dox.
Kan moo la wax moom ci moom rek la yam?
Mais après yow.
Bëgg naa génn.
Mais Saa Bambey, kii mu ngi lay dugal de, da nga am benn gel.
Ah, loolu yëpp mën naa nekk de.
Non, attends, Saa Bambey, da nga am benn gel? Joxal micro bi Saa Bambey. Saa Bambey, da nga am benn gel?
Non, góor góor.
Man dama lay wax.
Waaw.
Man dama lay wax. Ah. Du question bañ a fidèle wala ñàkk fidèle wala dara.
Waaw.
Pour wax la dëgg.
Non, attends.
Pour wax la dëgg.
Non, attends, man.
Non, yow da ngaa jël décision attaqué ma, waaye boo ma attaqué di nga toog.
Waaw, dama bëgg nga tontu Gel.
Boo ma attaqué.
Kenn fidèle.
Yow attaqué ma rek yow.
Da nga am gel.
Góor ñi kenn
Non, yow bul tooñ.
Attends, man Non, dégg, xaaral.
Yow bul tooñ.
Da ngay def sama question pare, da nga am gel?
Waaw.
Non, parce que madame mu ngi lay seetaan.
Xam nga Abdou Aziz nag.
Non, attends, madame mu ngi lay Non, parce que kii dafa wax.
ci télé la ñu ne.
Non, kii dafa wax lu am solo. Léegi damay laaj yow. Damay laaj, ma bëgg nga tontu ma, est-ce que yow da nga am gel?
Waxal.
Léegi am naa gel.
Ah, mu ngi noonu.
Léegi am gel.
Mais Est-ce que xam nga ni madame mu ngi lay seetaan?
Am gel. Non, moom madame xam na sama gel.
Non, non.
Ah, madame xam na sa gel.
Day jël sama téléphone.
Waaw.
Sama téléphone. Xam na sama CMA.
Boo demee danaan ko ay blague la rek.
Code bu non defal naa Non, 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 non. Xam nga lan laa la bëgg a expliquer.
Émission bi nekkoon wala dara moo
Non, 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 parce que moom xam na ne ki may génnal, même bu dee suba la wala ginnaaw suba la, dama koy takk.
Mais attends, mais Saa Bambey, yow li nga wax day na waar de.
Waaw, dama koy takk.
Non, non.
Man maa doxaanut ci ngelaw.
Ah.
Man doxaanuma ci ngelaw.
Buy dem.
Xam nga booy dañoo am benn affaire bu nu jël.
Buy dem.
Léegi xaaral ñu déglu Saa
Booy dañoo am benn affaire boo xam dañ koo jël.
Waaw.
Te philosophie bëggeel boobu, philosophie bi gën a bon ci mbëggeel mooy boobu. Xam nga mooy ban? Gis nga booy maanaam ñooy accepté koo xamante ni sax bëgguñu ko. Xam nga loolu day am ci relation yi. Nga gis nit mu ne la dama laa bëgg, nga accepté ko. Xam nga yéen ñaar ngeen di avancé, nekk ci mbedd yi mel nii pitax, comprendre nga, fu ngeen toll mel nii xëti, di begante ci mbedd yeeg yu mel noonu. Xam nga li ma lay wax? Man yooyu laa nekkul. Par exemple tey man jigéen bu ma ne bëgg naa la rek, bëgg naa la.
Mais attends.
Non, man jigéen.
Yow, attends.
Non, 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 comme ça man par exemple tey yow am nga jëkkër quoi. Comprendre nga? Exemple laa lay jox. Par exemple tey su ma ñëwoon si yow, ma dox ba si yow, ma ne la bëgg naa la, soo paree xam nga man dama lay takk. Man taxawaalu ma quoi, loolu laa la bëgg a wax.
Mais attends, Attends, Man d'accord ma ci loolu, parce que yow aussi tamit su fekkee tey da nga am jabar, non seulement am nga jabar pare, mais am nga gel.
Sama soxna tamit xam na si man loolu. Waaw.
Mais forcément li ngay dund ak sa jabar ak li ngay dund sa gel bokkuñu.
Non, non, non.
Mais sa gel dina la imposer nga génn ànd ak moom.
Sa gel.
Mu doo ko seeti.
Dama koy seeti.
Këram ba nga ko seeti këram.
Dem seen kër ne ko maa ngi dem seeti sama soxna su baax see. Mu ne ma waaw. Su ma woowee téléphone, su ma fa nekkul, moom mooy jël sama téléphone. Ne ko saa Bambey dafa génn.
Mais ba tey ñemewoo li Yow looy wax sa madame?
Non, lan moo tax du yoon? Non, xam nga lan moo nekkul yoon? Lu sérieux wul.
Looy wax madame bi ngay génn? Looy wax madame bi ngay génn?
De ma naan ko maa ngi dem seeti sama gel.
Waaw.
Ah non, loolu du respect.
Waaw, yow yéen lu seen yoon yéen.
Mais attends.
Wax leen ma rek, yéen lu seen yoon yéen.
Est-ce que yow, est-ce que non.
Ah, yéen wax leen ma rek, yéen naan leen seenam ndox.
Non, yow bàyyil ñële. Yow xoolal.
Nga ne lan?
Sa Bambey, sa Bambey, léegi xaaral, yow bàyyil ñooñu. Attends, léegi yow joxal ma Jaara, joxal ma Jaara. Jaara, Jaara, yow boo amoon jëkkër mu am gel ba pare ñëw ci yow tàggoo ne la may seet sama gel, di nga fa toog xaar ko?
Ah non, peut-être mën naa ko comprendre, ça dépend ci situation yi ma fekk. Bu fekkee dafa ñëw wax ma ko gentiment, moo xam ne là il le faut que ni mu am, parce que mën na takk deuxième fois garaaw, mais kay mu nekk di doxaan noonu pour.
Waaw, mais dafay doxaan parce que li mu wax dafa leer naññ. Am da laa takk ba pare, mais nee la carrément man damay dem seeti sama gel.
Mais am na
Génn la bàyyi la ci kër gi dem seeti gelam. Yow di nga ko supporter en tant que jigéen?
Am na relation yoo xamante ne da leen ne lii sérieux wul, daf siy dugg juste pour foo wala dara.
Mais attends, dara wóoru la ci de, parce que moom carrément daf la fi bàyyi dem seeti gelam. Mais bu doon yow da nga koy yow bu doon yow da ngay d'accord loolu?
Man moom du ma sax wujjee. Dama d'accord, du ma sax wujjee.
Ah? Doo wujjee?
Du ma ko- Dara, dama ko.
Pourquoi doo wujjee? Mais tout à l'heure da nga ne yow góor war na takk ba ñeenti jabar, yow laa ko wax, yaa ko wax léegi nii.
Loolu kañ laa waa, loolu lañ wax, mais man.
Waaw, mais attends, loolu la ñu wax, kan moo ko wax?
Dañ ko bind ci texte yi.
Dañ koo bind.
Ci texte yi, waaw.
Mais yow, mais d'accord ci yow?
De.
Ah, yow benn jëkkër nga bëgg a am?
Waaw, sama jëkkër man ak moom kese.
Yow ki ngay génnal nii nii, moom lan moo ko gën a neex ci yow?
Ba lépp sama ay défaut.
Non, lépp mënu ko. Non, dama bëgg nga wax ma yow moom mës na toog ak yow rek ne la yow lii moom gën a neex ci yow.
Pour man soo demee bay détecté lii lu kii li la neex si nit, loolu amul amatu ko. Nit soo koy bëgg da nga koy bëgg si ay défaut ak ay kii kii moom parfait wala imparfait yëpp da nga ko siy bëgg.
Loolu am na solo. Donc su ko defee aussi tamit joxal ma sama micro bi, donc sama gentleman bi toog, donc joxal ma l'autre. Voilà. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mais li nga sañ se rafet na trop.
Dama xàcc rek def sama pyjama.
Ah.
Sama fanaanukaay laa def.
Mais li ma ci gën a neex mooy rouge bi. Donc sama caméraman, jëlal ma li mu sañse, parce que rouge bi macha Allah, jëlal ma rouge bi li mu sañse. Parce que dafa am solo li mu sañse, parce que déjà gis nga rouge bi fi mu ko dugal nii, lu am solo la. Sëñ Fallou, ñu bàyyi la nga seetaan ñi nga xam ne ñoo lay suivre ci Bambey Média.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu àdduna yëpp, di nuyu Sénégal, rawatina Bambey gi nga xamante ni macha Allah fii laa juddoo. Di nuyu sama xarit, sama doomu ndey saa Bambey, di kenn ci man, bëggal ma boppam te Yàlla rek tax. Waaw, di féliciter tamit sunu lions yi nga xamante ni barki Dembo Ndiaye dañoo def jaloore ju rëy.
Sim.
Waaw, dëgg neexul, ñu leen di jaajëfal, di leen wax ne macha Allah lépp luy trophée ci Afrique wala dans le monde entier, Yàlla na leen ko Yàlla may ñu andil ñu ko, ndax ñoom suñuy sak lan.
Amiin waay.
Waaw, ñu leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, di nuyu nag sama yaay. Di nuyu sama ay ñaari soxna ak samay doom. Di nuyu Sénégal gépp. Waaw, di la nuyu, di nuyu ñi ma fekk ci plateau bi. Maa leen di ziar bu baax a baax.
Waaw keñ, merci beaucoup sëñ Fallou. Donc ñu am mbégte moom tamit tey dalal ko fii si sunu plateau spécial Saint-Valentin ci Garmi Madiba, waaye aussi ci seen télé bi nga xam ne moom ngeen taamu di seetaan saa su nekk, muy Bambey Média. Donc su ko defee, fi ma nekkoon laa bëgg waxtaan ak yow, sëñ Fallou.
Waaw.
Kii nee na moom dafa am jabar, mais dafa am gel, day doxaan, te buy génn day tàggu jabaram ne ko maa ngi dem ci sama gel. Yow noonu nga mel?
Non, xam nga.
Avant loolu sax, yow am nga jabar?
Man maa ngi ñaari soxna.
Yaa ngi ñaari soxna.
Waaw.
Mais Saa Bambey, yow sëñ Fallou la man ndekete. Léegi yow.
Sëñ Fallou wax de.
Mais yan jafe-jafe ngay faral di dund ak ñaari jabar yi? Ko ci gën a nopp?
Waaw, man moom Yàlla dafa dogal nii ñi ma xam te di ma seetaan dañuy xam ne man macha Allah man moom sama ay soxna wujjewuñu.
Mais am na ko ci gën a nopp?
Non, xam nga nit ki nga gis ba bëggal ko sa bopp, am na foo toll ci moom. Donc benn paa dafa mës a nekk ak ay soxnaam ci biir kër gi.
Waaw.
Day jékki-jékki rek jabar yi ne ko waa ndijaay, ñun ñaar koo ci gën a nopp? Mu ne ki may dénk sama dërëm bi. Te kum ci wéetal jox na la dërëm, kenn ku nekk da nga jàpp ne yow la gën a nopp. Waaw, kon nag dañuy mal placé wax ki nu gën a bëgg, du dëgg.
Macha Allah sëñ Fallou, parce que man nag xam nga damaa mën a tendance, dama la bëggoon a jaxasee sa jabar yi, parce que xam naa ñu ngi lay seetaan, dama la bëggoon a jaxase moom moo tax. Mais léegi tegal sa baaraam foofu noonu.
Mais Abdou Aziz, Abdou Aziz, Abdou Aziz, bala ngaa ñëw ci laaj bi, dafa am loo xamante ni dama koo bëggoon.
am solo léegi dama lay laaj. Waaw.
Ndax sëñ Fallou mii, plateau bi war na koo mën a riiral bala noo avancé.
Nit koo bëgg soo ko gisul da ngay jaay. Su ma la gisee sama xol day sedda. Sama siiri koko kaay bul may mere. Man de bëgg naa la, yaa ma tere nelaw. Dadaan xiin di ko ngelaw yaay, di ko taw ci sunu kaw, waaye xaadi woo. Mbëggeel day jeex, nobel dafay jeex, waaye mbëggeel moom du jeex, lii la Yàlla dogal. Nit ki la bëgg yaay booy, soo ko gisul weetooy sa Bambey. Man de bëgg naa la, laay lay la la wooy. Man de fonk naa la saa Bambey, yow sama waay nga, Yàlla na ngay maam yow. Nit ki la bëgg yaay booy, soo ko gisul weetooy mamaay. Aji faat ki ney, man de bëgg naa lay arbu rey sa maam biram penda njeema njatar Koddu biige biram tabaraay sa maame ki ne njaay yaayu Sëriñ Fàllu Galas baayu benn. Nit ki la bëgg soo ko gisul da ngay weetooy waaw.
Ah, mbay daane umi bey sa yaay bay tir ma jigéen mbooro.
Mais sama décor bu koy.
Ali ma jigéen mbooro kewa yaay njekk njaay. Ay bëgg naa leen nooy. Waaw waaw, garmi yaa ngi.
Waaw keñ, donc su ko defee foofu la ñuy teg suñu baaraam donc ci sëñ Fallou. Sëñ Fallou, macha Allah, li nga am na solo, mais maa ngi soog a gëm donc li tax sëñ Fallou am ñaari jabar. Mais sëñ Fallou, yow li ngay woy nii léegi-léegi, woy bu woy yu neex yi nii, ndax léeg-léeg dina la dikkal nga toog woyal, toog sa jabar di ko woyal?
Waaw, xam nga ñun ay artistes lañ, tey nit li ngay maanaam lii sa métier, chaque fois rek da nga ciy nekk parce que moom mooy sa métier, ñun way mooy suñu métier. Waaw, donte nag am na beneen métier bu ñuy def muy maanaam wàllu make-up ak pose cils yooyu.
Ah.
Waaw, bien sûr.
Ah waaw, mais effectivement, parce que man déjà dama am fii sax ñoo xam ne dañoo soxla make up suba. Est-ce que di nga ko mën a ñëw suba defal ma leen make up yu top?
Ah, pourquoi pas, waaw, man damay liggéey rek, waaw.
Ah, mais yow léeg-léeg ndax sa jabar buy dem xew yaa ko defal make up?
Waaw, maa koy defaral, waaw.
Accum, mais loolu sax Bambey mënul loolu. Ñoom ñaar ñëpp bu ñuy dem xew yaa leen defal make up?
Non, maay defar kenn ki, kenn ki defar ki ci des.
Ah, yaay defar kenn ki.
Waaw.
Yow kan nga faral di defaral ci ñoom ñaar?
Ñoom ñaar ñëpp dama leen defaral, mais sax ma sama aawo moom day def métier comme man.
Waaw. Waaw.
Donc moom ma ak moom ñoo bokk nekk place ba. Mais ki ci des moom kër ga la nekk, moom moo gérer xale yi. Donc su ma defaralee aawo bi, aawo bi defaral ñaareel bi, waaw.
Kon bëgg naa loolu parce que nag mbokk yi, léeg-léeg dama faral sax nit ñi di wax ne man li fi may nekk di liggéeyee du ñu bëgg léeg-léeg seen jabar di fa liggéeyee, wala entreprise ba nekk di liggéey du ma nangu sama jabar di fa nekk di fa liggéeyee, parce que am na ñoo xamante ne bii comme genre sama copain Papa Ndiaye, moom des fois xam nga chef d'entreprise la, mais day bëgg des fois am secrétaire boo xam ne da koy jël ci suuf, donc su ko defee du bëgg jabar ji nekk ci. Mais yow, est-ce que doo am souvent problème sa place nga nekk sa jabar, xale bu jigéen ñëw nga defal ko make-up ba pare mu tendance la tuuti?
Non, xam nga ñun métier bi ñu yor muy maanaam wàllu jigéen, dafa xaw a sensible. Donc boo ci nekkee rek, xam nga da war ngaa mën a maîtriser côté yëpp, du dëgg? Parce que kenn ku ci nekk ak la ko andi. Am na ñoo xam ni dañuy ñëw pour bëgg liggéey lu pour dem, mais amaana am na ñoo xamante ni dañuy bëgg leneen sa diggante ak ñoom. Donc doo jànni kenn, doo boddi kenn, doo wax kenn lu ko naqari, parce que yow yaa ubbi place bu woote ne kaay leen, du dëgg? Mais góor soo boo namee lu jub, foo toog di liggéey, sa soxna war naa mën a nekk ci côté bi jàppale la.
Mais léeg-léeg doo ci am problème boo jigéen ñëwee sa jabar du xaw a fiir tuuti ci place bi? Des fois jigéen am na jigéen ñoo xam dañoo bari dañoo sob, parce que am na jigéen ñoo xam ne da ngay ñëw sëñ Fallou nga defal leen make-up ba pare ñu bëgg la tendance ci biir place bi te sa jabar nekk fa, loolu du am problème des fois?
Non, xam nga jigéen ak moroomam. Non, du mën a ñàkk parce que
Mës na am loolu sax, mës na am.
si day am lu bari.
Sa jour boobu sa jabar ban réaction la am?
Non, xam nga parfois, xam nga jigéen ak moroomam rek, du dëgg? Day xam ne kii am na leneen loo xamante ni amaana moom moo ko tax a jóg. Mais après damay toog waxtaan ak moom ne ko ñun ay artistes lii la ñuy def, te macha Allah Yàlla moo dogal man maa fi mujjee am place fii Bambey, mais xale yi jigéen dañ maa bëgg, du dëgg? Kuy make up danaan ci Fàllu laa jëm. Loolu moom mënuma ci dara, Yàlla moom moo ko def. Donc kon da ngay comprendre ki nga xamante ni moom dafa ñëw ngir Yàlla ak sa jëmm ak nu mënti mel rek.
Mais loolu da nga toog ak moom nga waxtaan ci ak moom.
Ah, bien sûr.
Merci beaucoup. Parce que nag c'est ça quoi, parce que nag communication dafa baax ci relation, dafa baax ci ànd.
Yeah, parce que du ngeen ko mën a partager ci biir place bi. Ok, yeah.
Waaw, mais sa Bambey, yow dégg naa da ngay toj Bambey, mais léeg-léeg nga dem di jouer théâtre, dem fenn def benn casting, est-ce que mës nga gën dem defi casting ànd ak madame?
Non, madame moom yooyu moom si ay répétition lan xamante woon quoi.
Ci répétition.
Waaw.
Mais Sa Bambey, yow da nga doon répété, kon yow répété woo jour boobu dara?
Non, si maanaam non, dama laa bëgg a expliquer.
Non si, parce que Sa Bambey mënoo dem ci répétition casting nga doxaan fa. Yow attends, non, kon yow loolu yëpp wala non, attends, non, defal ndànk Sa Bambey, yow na nga mën a demee ci casting pour def sketch ba pare jël répétition, waaw, dem dem répétition nga dem jëm, yow da nga doon répété xale bi kon tekete nga jël xale bi ci suuf.
Xam nga Abdou Aziz répétition. Waaw. 2006 2006 danoo fekk ñuy def ay théâtre.
Mais est-ce que mën nga ma wax noo jëlee xale bi jour boobu?
Waaw, ci laay lay wax nii. Xam nga 2006 daf noo fekk ñuy def ay théâtre ASC, maanaam di def ay théâtre yoo xamante ni ASC yi ñoo ko doon faral di def.
Waaw, aca ñu dem. Waaw.
Boo gisee Bambey équipe bu nawetaan bu fi nekkoon, amoon nga benn troupe théâtrale boo xamante ni moom moo lay représenté ci compétition boobu. Xam nga loolu amoon na. Léegi nag ci biir répétition yooyu noonu si laa gisee xale bi, xam ne kii nii bëgg naa ko, comprendre nga? Ma waxtaan ak moom, Après répétition muy ñibbi. Ah, dafa yàgg li ma lay wax nii, nee naa la sëy nañ 16 ans, 16 at sëy nañ ko. Xam nga kon li ma lay wax yàgg na. Expliqué ko, ñu waxante suñuy wax. Après mu commencé ma dawloo di ma miirloo, mais xamoon naa ne day cëpp quoi, parce que xam naa ne booy bi barde na ma.
Non, attends, man xam na laa bëgg nga wax Saba Mbaye, man dama bëgg nga wax ñu.
Non, c'est que yow nag moom booy dafa mel ni sa yuur gi dafa yàqu.
Non, attends, mais non, attends, mais quand même.
Man Abdou Aziz li mu bëgg a dégg laa ko doon wax.
Mais attends, mais mbëggeel la ñuy waxtaane, mais tamit yow da nga ñëw répétition aborder boy, mais non aborder boy bi parce que yow répétition ngeen def.
Non, dama ne la.
Mais est-ce que da ngay répéter ba ci yàgg mu wax ne la ñëwal nga wax papa, nga ñëw ne ko papa, est-ce que yow jëloo boy?
Non, xam nga lan moo am, xam nga lan moo am.
Waaw.
Dafa am loo xamante ni Yàlla daf koo def ci artistes yi. Da ngay gis par exemple tey Fallou Samb yéeg ci benn seen woy, nga gis xale bu jigéen boo xamante ni mi ngi taxaw di ko seetaan, mais mi ngi bëgg Fallou Samb. Comprendre nga, bëggeel boo xamante ni moom peut-être sax Fallou du ko yëg. Maanaam artistes yi loolu la leen Yàlla defal. Mën nga ñëw ci répétition yi tamit gëdd répétition yi ba nga xamante ni comme joueur footballeur yi dañuy dugg stade football, mais xale yi parte wala noonu la amee si art bi. Sama jabar ci théâtre lan xamante.
Yow da ngaa jouer xale bi barde.
En tout cas bin pare répétition laa ko songu, bi ma ko songee ñu dawal, ma dem waxtaani seen kër, ma dem waxtaani seen kër, papaam ak yaayam nangu ma koo may, ma dem ñu ñaan ñu may ma, ma sëy.
Waaw, mais noo ko songee nan? Da nga ñëw fekk ko mu song, nga song ko ci loxoom wala? Non, attends, non, man bëgguma, non, Saba Mbaye, Saba Mbaye, Saba Mbaye, non, man bëgguma ba non, da nga may waaxu.
Waaw, yow nag c'est que Abdou Aziz li nga bëgg a dégg li
Non, attends, non, attends, parce que da nga ma bëgg a waaxu, Saba Mbaye, da nga ma bëgg a waaxu parce que man li nga wax laa, li nga wax moo ma ñor, parce que yow da nga dem répétition, mais répétition bi nga dem, ah,
Man de Abdou Aziz bu fexee ma wax ko li mu bëgg ma wax ko, bu fexee ma wax ko ko.
mais attends, mais Fallou, mais waru ko mën a ragal parce que man nan la def ba aborder booy bi? Man loolu laa bëgg a xam parce que moom nan loo ko wax?
Waaw, léegi loolu laa la wax.
Mais da nga ñëw rek ne ko xale bi yow dama laa nopp.
Non, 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 dama ne la, dama ne la, dama ne la pour wax la ne ñun jigéen jafewun, loolu laa la leeralal ba pare ñun artistes yi.
Waaw, mais wax ñu, expliquer ñu. Waaw. Ah, yéen artistes yi.
Waaw, amul benn artiste boo xamante ni non, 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 non,
Attends, attends, Fallou, joxal ma Jaara.
eh defal
Non, ànduma ci
Mais jigéen kon mais
lool ci sa bopp.
ànduma ci loolu,
jigéen dañoo
Non, defal ndànk.
ànduma ci loolu.
yombee noonu.
Jigéen yombul.
Mais jigéen yombee wuñ noonu tamit, Saba Mbaye.
Non, defal ndànk nag ma expliquer la foofu lu leer.
Fan nga jóge ci ne jigéen dafa yomb? Fan nga jóge ci ne jigéen dafa yomb?
Non, jigéen a yomb.
Yombul moom.
Jigéen.
Non, yombul.
Laa ilaha illallah. Xam nga léegi mbëggeel dafa perte valeur am.
Attends, jigéen nan la yomb?
Mbëggeel.
Lu tax nga wax mbëggeel ma nga fa mu nekkoon ba léegi danga naan góor.
Booy jigéen boo ci gis, jigéen boo ci gis léegi, jigéen rek laay gis léegi, jigéen ñi léegi rek laay gis ñu sélectionné lu tolloo 45 far.
Non,
Comprendre nga? Te duñ ci bëgg kenn. Ñoom buñ ci bëggoon kenn sax nga ne wax, mais bëgguñu ci 45 far yi kenn.
loolu nga foog, loolu nga foog.
Non, loolu dafa am.
Non, non, amul.
Ñaata mo yow bàyyi li ngay wax booy. Man li ma la wax lu leer la, yéen mbaraan ngeen nekkee ci réew mi.
Jigéen, jigéen.
Non, mais attends, parce que Saba Mbaye aussi li mu wax tamit am na solo parce que moom nee na carrément dafa dem répétition, xale bi barde mu takk ko.
Réew mi yëpp yàq ngeen ko.
Moom moo barde xale bi.
Waaw, man maa barde xale bi, waaye
Waaw.
Waaw, mais
xale bi tamit yor na sama coppati, barde na ma,
Ah, ku la ko waa
attends, noo ko jëlee?
barde na ma. Bu ma barde wutoon dundu sëy maa ngi moom fukki at ak
Waaw, mais wax
yow yaa ko njëkk a barde, ndax yow yaa ko
juróom benn.
ñu noo ko jëlee?
Waaw, dama ne ay bardente la.
njëkk a yow yaa ko njëkk a barde.
Waaw,
Waa, yaa ko njëkk a barde daal.
Waaw, mais man
En tout cas yow ku ko waxutoon ku la ko wax
ndax nit ki nga barde incarné ko, incarné inc, dama koo inc mu cëpp,
voilà, merci. Mais léegi
bañ na.
dama koo inc mu cëpp,
attends, voilà le mot. Mais voilà le mot. Non, non, yow non, non incarné boy bi.
dama koo inc mu cëpp.
Non, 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 non.
Non, attends, attends, léegi nañ ko déglu, xaaral tuuti.
Bi ma ko
Saba Mbaye, dama bëgg nga tontu sama question. Yow léegi nan nga incarné nga wax? Non, incarné déjà mooy lan? Lan loo incarné boy bi? Nan nga ko jëlee?
bon incarné booy bi mooy dosé,
Dosé, dosé, c'est-à-dire?
dosé ñëw incarné ko. Xam nga li ma la wax.
Jaay ko lu amul.
Non, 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 doo ko jaayee lu amut. Loolu moo gën a dangereux si mbëggeel. Gis nga nit boo koy bëgg, ah, da ngay dem ak ni nga naturel yow. Su lay bëgg mu bëgg la si loolu, su ko defee après yéen seen business buy avancé moom du la gaaw a bàyyi. Mais boo ñëwee nga imposer ko loo xamante ni nekkul si yow ba mu bëgg la si loolu, si loolu la lay xool.
Bari na ci góor yi léegi.
Man nag doxew ma noonu, man fu ma dem sama weexaay bi laa fa yóbbu.
Ok,
Man damaa naturel.
léegi Saba Mbaye, léegi Saba Mbaye, Saba Mbaye, léegi Saba Mbaye, joxal ma micro bi Jaara, joxal ma micro bi Jaara.
Waaw, man moom man.
Loolu ànduma.
Voilà Jaara, léegi li Saba Mbaye wax sànq laa bëgg juste ñëwaat ci. Saba Mbaye nee na moom dafa dem répétition, donc gis xale bi, donc mu incarné xale bi. Donc yow sa copain da la incarné bi ngeen di génnee ñaar, da la incarné.
Mais moom expliqué wul lan mooy incarné. Incarné mooy la.
Voilà Saba Mbaye, tu vois, donc mais léegi waaw, voilà, d'accord, bi mu lay doxaan, ok, nee na moom bi mu lay doxaan, nan la la abordé, nan la la abordé? Ak yow yaa bardé woon wala moom moo bardé woon? Ak fa ngeen gisante woon déjà?
Mais loolu c'est privé.
Hmm?
Loolu non, c'est privé.
Non, attends, parce que Saba Mbaye moom nee na ci répétition la gisee xale bi nopp ko, mais yow fan nga gisee ko ba nopp ko? Ci école wala ci mbedd mi?
École.
Ci école. Da nga demoon jàngi?
Waaw.
Kooku élève la, est-ce que?
Waaw.
Élève la comme yow. Donc da nga demoon jàngi yow tamit. Nan ngeen def ba gisante yéen ñaar? Yéen a bokk classe?
Waaw.
Yéen a bokk benn classe bi ngeen di jàngee?
Waaw.
Ci biir classe bi?
Waaw.
Mais est-ce que yéen du ngeen am problème kon souvent bu ngeen nekkee ci classe bi di jàng, est-ce que loolu te aussi du am benn problème?
Kii bu ñuy woo booy bi tableau moom mi ngi koy gis.
Non, attends, Saba Mbaye, non, attends, da nga koy bàyyi.
Booy bi jàggar jàggar
Non, attends, Saba Mbaye, Saba Mbaye, non, attends, Saba Mbaye, da nga koy bàyyi. Da xaaral. Non, léegi dama bëgg yow, parce que léegi yow bi ngeen ñëwee classe, yéen ñaar ngeen bokk benn classe bi ngeen di jàngee, kan moo njëkk a doxal moromam? Moom.
Waaw.
Boobu lan nga def ba mu fan la ba doxaan la?
Dañu toog waxtaan et que peut-être que mu gis si man loo xam ne daf kaa neex.
Ah, mu gis ci yow lu ko neex. Mais sànq, mais man sànq laaj naa ko sànq ne ko ndax da nga am loolu, lan moo la gën a neex ci waa ji, mu ne moom waxu waa ji loolu la neex.
Xam nga premier boo ngeen soogaa gisante.
Première fois bi ngeen gisantee biir classe.
Pour yow nga am sa n'est-ce pas?
Mais boobu école tijji na bu yàgg wala avant école tijjee juste ngeen gisante yéen ñaar?
Ubbi na lu yàgg.
École tijji na bu yàgg, ngeen bokk benn classe di jàng ci yéen ñaar ñëpp. Donc mais am na loo def kon ba loolu frappé ko ci yow?
Ah non, ay xarit la ñu woon.
Ah, xarit ngeen woon yéen ñaar, da ngeen sa xarit la woon, nga dem ba mujj ko mu nekk sa copain. Ah bon? Mais est-ce que seen xaritoo googu dëggu la, dëggu woon na ci yéen? Parce que nit ki mënoo nekk ak moom xarit, nga nekk ak moom xarit, un bon jour nga xëy nekk ak moom copain. Comment, nan la, nan noo dundee woon loolu yow bi ngeen nekkee xarit, ensuite mu nekk sa copain?
Relation pour mu suudewu, il faut ngeen nekk ay xarit d'abord.
Il faut ngeen nekk ay xarit quoi. Donc yow ci xarit nga commencé ak moom, après mu xëy xëy doxaan la. Mais bi mu la doxaanee ci biir xaritoo googu noonu, est-ce que yow def nga ko problème wala moom mu def ko problème?
Ah, man def na.
Waaw, wokkate bu dajee kon yow da nga koo naboon, wokkate bu dajee gese la woon.
Non, du non nopp sax.
Ah.
Dama ko parce que su ma ko waxul woon sama xel du si dem. Mais aussi bett ma.
Ah, bu la ko waxtoon sa xel du ci yem. Mais comme wax na rek après waa ji soofu la quoi. Ah, waa ji soofu la. Kon baax na, merci beaucoup. Sëñ Fallou, joxal ma micro bi sëñ Fallou. Sëñ Fallou, yow am nga ñaari jabar.
Waaw. Waaw.
Sa ñaari jabar yooyu noonu, sa aawo, fu mu la gisee ba nopp la? Yaa ko nopp wala moom moo la njëkk a gis ba nopp la?
Non, man maa ko nopp. Man damaa ragal jigéen bu ñëw ci man ne man dama la nopp.
Yow yaa ko nopp. Ok, yow fu ngeen foo ko gisee, fu ngeen dajee ñaar?
Non, comme li sa waay expliqué léegi ça, xam nga ñu ay artiste lan.
Waaw.
Man sama jabar artiste la.
Aha.
Du dëgg.
Aha.
Yàlla moom mooy dogal diggante.
Aha.
Parce que nit ki mën nga génn ak moom 10 ans wala lu ko ëpp.
Aha. Mhm.
Te du nekk sa soxna wala du nekk sa jëkkër.
Mhm.
Donc moom Yàlla moo dogal ñu gisante.
Mhm.
Waaw, Yàlla maanaam dajewuñ sax ci milieu art.
Mhm.
Waaw, dajewuñ sax ci milieu art, mais Yàlla dafa dogal bi ñu waxtaanee.
Mhm.
Waaw, moom mu nekkoon fecckat daan ànd ak Pa Moussa Sonko.
Ah, yow da nga doon fecc.
Waaw, moom da doon fecc.
Mu gis la ci fecc mi.
Waaw.
Nga fecc lu neex.
Waaw, non, moom fecckat la.
Mais kon yow mami, mais li Saba Mbaye wax sànq kon d'accord naa ko, kon yéen jigéen ñi da ngeen di fan quoi, parce que moom Saba Mbaye nee na moom dafa dem répétition, xale bu jigéen bi gis ko barde mu takk ko. Mais Fallou nee na waaw, waaw, mais Fallou aussi dem xew fecc, ndaw si gis ko barde.
Man maa barre.
Mais kon yéen jigéen ñi, kon li mu wax ci dëgg, kon li mu wax jigéen ñi dëgg la.
Non, man sama soxna fi ma gisante ak moom.
Ndaw si dafa fecc, moom mu fecc. Moom mu gis ne.
Non, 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 pourtant déggoo leen fi may waxee ak yéen.
Déggoo li mu wax de, daf ne.
Dama ne dajewu ma sax moom, maanaam ñun ñaar gisante wuñ sax ci milieu art.
Yow ci fecc la la dégg rek.
Non, dajewuñ sax ci milieu art, maanaam bi ñuy bëggante.
Waaw.
Moom xam na ne man artiste laa, d'accord.
Mhm.
Mais man xaw ma woon ne moom day fecc.
Mhm.
Comprendre nga le bu baax li ma bëgg a wax.
Mhm.
Mais après nag bi ñuy ànd.
Mhm.
Après ci laa dem ba découvrir na moom fecckat la.
Mhm.
Te it bi ma àndee ak moom dama ne ko: fecc mi moom da nga koy teg ci suuf.
Mhm. Mhm.
Su fekkee da nga bëgg suñu relation continuer, da nga koy teg ci suuf.
Mhm.
Mu ne ma d'accord naa.
Mhm.
Kon kooku am na fu ma teg.
Mhm.
Te booba takkaguma ko.
Mhm.
Waaw, parce que jigéen booy ànd ak moom seen relation nii avant marié, avant dara, bu la déggalee da ngay am yaakaar ne ci boo ko takkee dina toog.
Mhm. Mhm.
Te Yàlla dogal na bi ma ko takkee vraiment tamit, ah waaw, toog na di ma muñal teel ma sama, waaw, mu ngoog. Waaw, fi ma jaar ak moom nag moom du ma ko wax, mais nag Yàlla mooy dogal ay diggante.
Ok, mais est-ce que mën naa xam tey yow sa première femme boobu lan moo la gën a neex ci moom?
Jikkoom.
Jikkoom.
Waaw, mooy partagé.
Très bien. Partagé.
Waaw.
Mais lan moo la poussé donc ba nga takk une deuxième femme?
Lu Yàlla dogal.
Aha.
Diggante suñ borom moo koy dogal.
Oui. Oui.
Du question ko sama soxna daf maa def lu tax ma takkal ko ñaareel, déedéet.
Mhm.
Non, parce que ki nga jëlee ci maanaam ki nga jëlee ci yenn taranga yi andi ko sa kër, te amaana bi muy ñëw sa kër lu ci bari fekk ko fa, mu jaral ko mu toog di la muñal loolu.
Mhm. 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 Mhm.
Kon am naa yaakaar ne Du lenn lu mu lay mën a def ci àdduna ba tax mu pousser la ci deuxième femme. Waaw, parce que fii benn xale bu jigéen nanguwul nga takk ko amoo néeg dugal ko sa néeg yaay.
Merci beaucoup. Loolu am na solo.
Amul de. Ah, wala boog bariwul. Nga takk xale jëlee ko Dakar, usine ñaari tali Grand Dakar, andi ko fii Bambey, dugal ko sa néeg yaay, amoo néeg, ngeen di fanaan ci ay.
Donc kon yow sa première femme bi nga koy takk sa néegu yaay la dugg.
Waaw. Waaw, sama néeg yaay laa ko wàccee.
Sa néegu yaay la wàcc. Donc fekkul nga am nekk.
Déedéet.
Mu bëgg la ci loolu.
Waaw.
Fu mu jógee Dakar.
Dakar, waaw.
Ñëw sëy si la fii Bambey.
Waaw.
Ça c'est de l'amour.
Ñoom ñaar ñëpp Dakar lañ jógee.
Ça c'est de l'amour.
Kii mu ngi jógee ñaari tali, kii jógee Géejawaay.
Loolu lu am solo la et ça c'est de l'amour.
Waaye dafa wax ne takk jigéen.
Oui. Waaw.
Indi ko jële ko Dakar.
Jëlee ko Dakar, oui.
Indi ko Bambey.
Bambey.
Dugal ko sa néeg yaay.
Waaw, dugal ko ci néegi yaayam te moom amul nekk. Mais ku jigéen ki nangu ko aussi.
Mu ne amut. Waaw, mu ne amut.
Oui.
Am na bu ko bëggee. Nit boo ko bëggee da ngay koy nangu léppam. Ki la bëgg dina la muñal lépp. Donte moom bu amutoon néeg dugal ko ci sàkket te mu bëgg ko dina ko dugal. Nit takk na nit am takk defar sato def lépp te teewut sayalu ko. Fépp loolu day am ci nit. Nit danga koy bëgg. Foo ko mën a boo ko dugaloon ci mburu sax dina dugg.
Non, attends, dama ni néew ma amul, mais dama ne bariwul.
Bu la bëggee dina dugg.
Bariwul quoi.
Parce que man artiste laa. Ndongo Lo contrat ba mu fi bàyyi man maa ko àggale, n'est-ce pas? Ànd ak groupe jàmm tukki àggale contrat am, yaa ma gën a xam, am album, am six clip yi daw.
Voilà. Aha. Non, d'accord, li nga wax comprendre nañu ko léegi man sama
Comprendre nga? Mais du question ko da ngay am xaalis, da ngay am moyen yoo xamante ni, parce que mën nga génn télé te doo am moyen.
Loolu am na.
Comprendre nga?
Loolu am na.
Tey jii mën ngay sol lu rafet te sa poche du am 100 francs, parce que da ngay sagal sa bopp.
Loolu am na. Non, parce que wax na ko moom léegi nii, nee na moom du invité gelam restaurant parce que amul xaalis, du yóbbu gelam mayga parce que amul xaalis. Moom nee moom mii.
Ku wax loolu?
Moom nee na waaw, nee na moom mës ta yóbbu gelam restaurant parce que amul xaalis.
Waaw, sama xarit.
Nee na ma ne ko est-ce que mës ngeen dem mayga, mu ne du yóbbu gelam mayga parce que amul xaalis.
Non, mais am na jigéen ñoo xamante ni suñ la bëggee ñoom ñoo la yóbbu.
Et puis moom ndaw si moo ko mag ndaw moom ndaw see koy defal tout le temps ah.
Am na jigéen ñoo xamante ni suñ la bëggee ñoom ñooy jël seen xaalis jox la, ànd ak yow dem resto, buñ paree nga fay.
Ok, d'accord nga loolu, sa gel mës na laa yóbbu restaurant yow?
Man.
Moom mii.
Waaw, am naa ñu ma ko defal.
Non, waxuma ñu la ko defal, yow sa gel bi nga nekkal nii laa wax, est-ce que mës na la yóbbu restaurant payé la yow?
Non, mosuma yóbbu.
Yow mosoo koo yóbbu?
Mosuma kaa yóbbu man tamit.
Mosoo ko dugg restaurant?
Déedéet. Non, loolu du dund, nekkul ne yóbbu restaurant rek moom mooy dund.
Mais kon yéen dundu leen.
Lu may sonn, maa sonn sax yow.
Non, kon dundu leen parce que sa Bambey li mu wax kon dëgg la.
Mais est-ce que yow gënoo maa sonn nga jàpp? Li la war waruma, li la war waruma.
Non, attends, non, sa Bambey moom gënu la sonn.
Ñu ngi lekk, ñu ngi naan.
Lu ngeen lekk.
Ñu ngi lekk, ñu ngi naan di.
Waaye booy may leen nu jàmm.
Déet waay.
Sowu leen.
Ah.
Waaw, resto rek mooy lekk.
May gawu leen.
Déedéet, loolu doog la.
Fu nu lekkee.
Resto mooy lekk.
Ah, amaana lekkuma ko ak moom, mais maa ngi koy lekk ak ñi ma nekkal, maa ngi koy nekk ak sunu waa kër.
Ça
Mais attends, mais moom mais moom gelam la wax, gelam la.
Lañ bëgg.
Lu tax li ma bëgg du mën a nekk?
Moom gelam la ah.
Non, mais loolu
Mais attends, mais ku
léegi déggantewu leen nag,
justifié wul dara.
am gel.
dégganteetu leen de.
Léegi loolu lu muy justifié?
Non.
Ma ne yéen a ngi wax mais dégganteetu leen.
Au fur et à mesure dina am.
Non, attends.
Waaw.
Resto ñu dem lekk naan.
Waaw. Waaw.
Ban sens la am?
Mais attends, mais am na sens kay.
Am na sens, mais loolu tamit c'est pas trop tard, c'est pas encore trop tard.
Am na sens, non? Mais imagine, attends, mais yow nan nga mën a nekkee sa gel ngeen dund yàq moom weeru Yàlla, ah, weeru Yàlla ngeen ànd, mais yéen ñaar mus leen a ànd sax génn sax doxantu nii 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 sax mosu leen ko def.
Au fur et à mesure loolu mun na am. Waaw. Am na ñuy dund ay at laa la wax te mosuñoo ànd dugg resto, te ñooñu amaana am na ñoo xam est-ce que gënuñoo heure sax ci monde bi laa lay wax.
Lu tax loolu? Ah, ah,
Est-ce que gënuñoo heure sax ci monde bi?
ah, ok, baax na léegi kon.
Waaw.
Dëj.
Gars yi dañoo moderniser lépp rek, mais gars yi buñ toppoon tradition bi loolu am na ñoo da nga koy dund kay.
Mais yaa ngi dund amour. Yaa ngi koy dund bu baax ak moom.
Da nga koy dund, waaw, da nga koy dund bu baax kay, loolu day am.
Mais yéen fu ngeen ko dundee, sa kër wala këram?
Amour nekkul looy dund sa sama kër wala lu may dund si këram.
Mais nooy dundee ak moom amour bi kon?
Loolu day am sa diggante ak moom.
Parce que yéen ñaar comme du ngeen ànd, du ngeen ànd dem resto, du ngeen doxantu.
Dañuy ànd kay.
Ah, da ngeen ànd doxantu nii rek quoi.
Dañuy ànd doxantu, dañuy waxtaan.
Doxantu. Doxantu waxtaan après
Waaw.
Non, xam nga olof dafa sa.
toog. Ah, Mais wuy sa Bambey pastel nee na bu ngeen rombee pastel.
Pastel jënd la. Waaye bàyyi ma waaye yow nga ma ay non déggal sa waay di sànni xeer.
Ah, non, sa Bambey neen non, mais si comme mais fataaya di nga jënd fataaya. Xanaa di nga ànd ak moom doxantu jënd fataaya.
Jënd fa daay def lan lekk.
Oui.
Non, da nga koy sànni.
Déedéet, luñ koy doyee loolu dañuy loolu ay perte temps la.
Ah, ay lan la?
Ay perte temps la. Am na leneen lu gën a am solo que ni dox ci bedd di jëndi fataay di lekk.
Perte de temps la. Ah, Voilà léegi, voilà, waaw, léegi waaw, sa Bambey li mu wax am na solo.
Sa waay yow. Li ëpp solo mooy li ma yéene ak man li ma koy yéene, loolu moo am solo ak li ma koy woon.
Lan moo ëpp solo? Lan moo ëpp solo loolu? Lan moo ëpp solo loolu?
Moom laay wax kii mooy li ëpp solo mooy li ma koy yéene ak moom li ma yéene ak li ma koy woon.
Ak li ma koy yokk ak moom tamit li may yokk.
Yaa ngi koy won mbëggeel.
Loolu moo ëpp solo di génn di yàq ab xaalis ay di dugg ay li mën nañ kaa def.
Mais yaa ngi koy won sa mbëggeel.
Buñ ko ñaanee ñu may ñu ko, ñu dem defi ko.
Yaa ngi koy won sa.
Mais loolu nekkul li nga xamante ni dafa prioritaire. Loolu taxawul.
Ok, léegi d'accord naa, mais yow léegi d'accord naa, yow sa gel mos ngaa foon sa gel bi?
Am na lu ko gën a taxaw. Waaw, loolu c'est automatique waaye sa waay.
Mais attends, mais attends, mais damay laajte, ndax sa gel mos na laa foon?
Loolu c'est automatique. Waaye
Sa gel mos na laa foon?
mës naa ko fóon, mës na maa fóon. Loolu mooy lan? Loolu du question la, cette question est légitime.
Non, mais si dañoo bëgg a xam. Ah,
Dafa légitime loolu.
mais foo mos na laa foon daal.
Damay fóon, dama koy fóon.
Ok, d'accord. Joxal ma mami micro bi.
Yow booy pastel sax jëndoo koy fóon.
Mami, yow boobu ba nga dalee dund amour ba léegi, lan moo la gën a frappé ci li nga jot a dund ci mbëggeel? Lan moo la gën a neex ci li nga jot a dund ci mbëggeel?
Non, man moom mën naa ne ki ma daje doon naa def ay génn yu ndaw instant ni élève ak moroomu élève am, mais ki ma dajeel ba ma ko xoolee rek laa xam ne kii caaxaan taxu ko jóg.
Da nga koo xool rek xam ko.
Waaw.
Mais yow expert nga en amour de kon.
Waaw, ba tey.
Ah.
Dama ko xool rek xam ne.
Rek nga am coppateem quoi.
Waaw, ba tey.
Li may moom moo la.
Ki nga bëgg doo ko seet, ki nga bëgg doo ko seet.
Waaw, loolu am na solo.
Ki nga bëgg rek moom ngay seet. Bëgg naa ko, bëgg na ma.
Ah.
8 ans de mariage.
Ah.
Waaw.
Mais ci 8 ans de mariage yooyu yéen ñaar ngeen jot a dund, yow ak sa jëkkër, mais léeg-léegi est-ce que mas ngeen a ànd génn dem restaurant?
Non, mosuñoo dem restaurant.
Mas ngeen a ànd yéen ñaar dem Mayga?
Non.
Est-ce que bu ngeen nekkee ci biir kër gi yéen ñaar yéen a ngi fo?
Waaw.
Ban fas ban ba da ngeen di bëree?
Waaw.
Voilà, yan façon bëre ngeen di bëree?
Dóor dàqee ci biir néeg.
Da ngay dóor dàqe yaag moom?
Waaw.
Yéen ñaar ci biir kër gi?
Waaw, ba mu neex.
Non, dóor dàqe laax de, comme dóor dàqe bi gars yi def, da ngeen dóor dàqe ñaar.
Yëpp nga colaas ko mu dàqe la, nga jaar nii mu jaar nii.
Ci biir kër gi.
Daje, waaw.
Ah, mais ak ban façon des fois ngay fo?
Tamit ci néeg bi ngeen dàqante.
Ci biir néeg bi yéen ñaar ngeen dàqante ci biir néeg bi ak sa jëkkër?
Waaw.
Dàqante.
Mais attends, mais néeg bi.
Wax ma leneen yow.
Yëkkati teg la ci kaw lal bi, may la benn bis.
Ci biir néeg bi, loolu am na solo. Loolu am na solo. Mais yow tey jii, joxal ma ko micro bi, joxal ma ko micro bi. Dégg yow déjà, dégg nga mami. Mami moom déjà elle a fait 8 ans de mariage.
Waaw.
Et ci biir 8 ans de mariage yooyu, dégg nga ko, day foo xa jëkkëram, dañuy door dàqee, dañuy bëre. Mais yow mi nga xam ne tey jeune nga, nga nekk ak sa copine, nga gis ne kii moom déjà 8 ans. Fallou nee na yéen amu leen espace.
Amaan dina am, déedéet, fii dafa xat.
Mais Fallou nee na amu leen espace yéen ñaar.
Amuñu espace comme nan? Espace am na fii, dëkk bi yëpp am na espace.
Non, maanaam amu leen espace, c'est-à-dire non, amu leen espace mooy c'est-à-dire yow yéen ñaar, parce que comme ni nga wax ne ngeen du ngeen ànd ci mbedd mi, xam naa du ngeen du dàq ci Mais ci mbedd mi ngeen doo dàqee.
Dinañ ànd si mbedd kay. Non, mbedd nañ ci nekk di door dàq mel ni ay animaux.
Mais attends, mais attends, fan ngeen koy defee?
Am loo xamante ni sa moral Non, ñun ñaar sunu toogee ba wér rek, fu nu kenn dul gise.
Fan? Ci biir kër gi wala ci biir kër gi? Fan, seen kër wala yow seen kër yow?
Moom seen kër.
Moom seen kër.
Moom seen kër.
Loolu am na solo. Voilà, donc joxal ma Jaara micro bi. Loolu am na solo. Donc su ko defee, donc Jaara, yow ki nga nekkal, da ngeen di fo yéen ñaar? Yan xeetu fo?
Parfois ñu wàcc ànd.
Ngeen wàcc ànd école, ngeen fo yéen ñaar. Yan xeetu fo? Da ngay daw dóor dàqeek moom comme ñii ni ñuy def wala?
Waaw, lépp ça dépend rek.
Yéen en tant que jeune, yéen ñaar ngeen nekk ay xale, est-ce que di ngeen toog ngeen foofu xale yéen ñaar, def ay pense, def ay an yéen ñaar, yaa ak sa copain?
Non, parfois début.
Mais du ngeen toog ngeen def lii na Saba Mbaye mooy kii boobu ñuy tracé noonu pion bi ñu def ñu ah.
Noonu.
Ah.
Gone yi fa wetul noonu.
Non.
Gis nga gone yi.
Mais joxal Saba Mbaye, jox ma Saba Mbaye. Saba Mbaye, gone yi nu ñuy fowee?
Xam nga ngóor si dañuy lëre te man lëreem gi.
Waaw.
Moo ma commencé soof ci moom daal.
Waaw.
Dafa wax lu garaaw, mu ne sunu wéetee fu nu kenn dut gisee. Looloo jar a jàngat. Xam nga tey boo imaginer tey, ah booy da nga maa bëgg a kii moo tax ngay lool, man bàyyi naa la, dégg nga, garaawut.
Ok.
Ah.
Léegi Saba Mbaye.
Léegi yéen yéen Fan ngeen, non, fan lan mën a nekkee ñoom fu leen dut gisee?
léegi bu ko tendance ko. Waaw, man loolu aussi jaaxal na ma trop, parce que yéen ñaar comme fu ngeen door
Xam nga. Parce que ñoom ay xale lañ. Kii xale la, kii moom xale bu ndaw la. Moom nee na sax instant yi xam nga mënagul sax.
Man booy laa, waaw.
Waaw, non, xale nga. Comprendre nga?
Ndaw laa, waaw.
Te tamit nee na am na foo xamante ni bëgguñu faa àgg, wala buñ fa àggee sax moom moo may wax ne bëgguñu ko. Comprendre nga? Kon ñoom waruñoo wéet. Wéetaay ba ca la danger bi ne.
Non, yow am na loo xamante ni yow société sax moom moo la ko permettre. Yow ngay dox ci mbedd naan da ngay fóonante wala da ngay dóor di daal. Loolu ñun Sunu aada ñun mayuñu loolu, sunu tradition mayuñu ñun ñuy def loolu. Loolu tubaab yi ñoom ñoo koy def. Mais amaana soo wéetee.
Waaw booy, léegi yow
Sutura dafa am di. Soo wéetee léegi mën nga def li nga bëgg a def.
Mais tubaab yi, mais tubaab yi dañuy door dàqe.
Tubaab bi dañuy door dàqe ñoom loolu ci ñoom la bokk.
Mais yow la moo tax doo daar?
Mais ñun loolu bokkul si ñoon.
Mais fii nit ñu ñuul yi, mais dañ koy def fii, nit ñu ñuul dañuy door dàqe, dañuy door dàqe.
Ñun ñoo leen bëgg a roy rek jamono ji. Kan ñun ñu ngi koy def, mais nga def ko ci sutura moo gën a rafet que ni nga def ko ci mbedd.
Ah, sutura bi mooy de seen kër quoi. Mooy kër ndaw si ngay doo dàqee ak moom.
Waaw, mooy nga def ko ci sutura.
Ok, loolu am na solo. Donc su ko defee rek mbokk yi, ñu leen di wax ne tey donc ñu ngi tey fii nii ci Garmi Madiba, donc di waxtaane li nga xamante ni bii mooy Saint-Valentin. Ku wax 14 février wax Saint-Valentin, muy aji bëggante yi. Donc ci la ñuy waxtaan. Donc balaa boobu dañuy woo ki nga xamante ni bii donc mooy sëñ Fallou mu ñëw. Fallou, maa bëgg nga ñëw toog fii ma toog. Nga woyal ma lu neex, mais na xamal ka laa bëgg nga woyal ma. Ah, dama bëgg nga woyal ma ku spécial.
Waaw. Waaw.
Tukulóor la nag.
Tukulóor, waaw.
Waaw, moom laa bëgg nga woyal ma. Xam nga lu mu sant?
Acca, nu mu sant? Nu mu sant?
Bala sant.
Waaw, bapp la jéeri.
Dama laaj fan laa ko def.
Foo ko def?
Sama yaram bi yëpp.
Waaw, déet déet
Te nag Waalo Waalo piir la.
Foo làmb daj.
Non Saba Mbaye, non yow bul wax.
déet, defal ndànk, non.
Non Saba Mbaye bul wax.
Non, dinaa wax. Xam nga lu tax dinaa wax?
Saba Mbaye, non Saba Mbaye bul wax.
Ah, Waalo Waalo la. Man dafa neex a way sax.
Waaw, Saba Mbaye bul wax. Léegi yow fi ma attends, moom fi ma toog.
Ah, restaurant bi, wuy ma Abdou Aziz, restaurant bi am na ay Waalo Waalo de.
Ah
Restaurant bi maa ngi fi gis ay Waalo Waalo de.
Ah, bien sûr.
non, yow fii fo kii da nga fay gis Waalo Waalo ci restaurant bi.
Ah waaw, baax na. Ah saa jongoma ya ngay gis ca Elba ay Waalo Waalo lan maa la ko deey.
Fan lañu bind Waalo Waalo ci restaurant bi? Ñële ci Elba. Mais fu ñu ko bind ci ñoom?
Ah, yow tamit man Bambey rab bi ku fi wàcc ci garage bi rek dan may wax ne ma diw sàngam wàcc na.
Non, Saba Mbaye da ngay fanaan.
Laaj leen
Fallou kaay.
Waaw.
borom teint noir bee Waalo Waalo la.
Fallou kaay. Non Fallou ñëwal, Khady ñëwal.
Nu mu tudd? Xadi.
Woyal ma fii, toogal fi nga woyal ma Khady Ba.
Korndaamay korndaama Waalo korndaama, waaw waaw.
Teel bi toog.
Ndeysaan.
Korndaamay korndaama Waalo korndaama, waaw waaw. Waalo bañ na ku leen tooñ kay jiin ma. Waalo korndaamay, waaw waaw. Bapu la jeere yi man de bëgg naa laay. Xadi bapu la jeeri. Ah, Waalo Waalo bange Waalo bañ na ku leen tooñooy. Waalo bañ na ku leen tooñ.
Ndeysaan.
Jigéen Waalo danoo booloo woon ci biir néeg tal seen bopp dee ba jeex ci ñi meg dee. Ngir bañ ku leen saay saaye saay saaye saay saaye yow.
Da nga doon làqatu.
Korndaamay korndaama Waalo korndaamay, waaw waaw. Nit ki la bëgg yaay booy. Soo ko gisul weetooy wow mooy waynde waynde buur. Bapp la jeere yaa ne xaway daal. Waalo Waalo maa nge yow. Jigéen Waalo danoo boolo woon ci bi nekk tal seen bopp dee ba jeex ngir bañ ku leen noot.
Ndeysaan.
Jigéen ñi yàgg nanoo doon jàmbaare. Jigéen ñeey.
Ndeysaan.
Su may way jigéen saa Bambey ba mu yàgg lool.
Ndeysaan sëñ Fallou.
Sama xel day dem ci sama yaay Aja Mareetooy seen dem ba caali seen ñoxor mi ci mbaaway maam jaay.
Ndeysaan.
Alaaji Mbay seen sa baay nga Tuuba Maada Njaay mooy sa yaay.
Ndeysaan.
Ey bëgg naa la yaay, fonk naa la lool sama yaay. Mareeto yaay booy sama yaay. Man de maa ngi ñaan laawoo ma dund yaay booy ba la yóbbu màkk nga ziyaare ji bayti laay la raam. Yaay bu la Yàlla yóbboo bayti laay la raam. Bul moolu bul fiiraate yi day wàññi ci sab yool. Xanaa xamoo boobu rakk boo rakk ba fa julli. Wecce ne junni rakk asaalu waaye jàpp na bee gën ala kullu farli fara laaw far la wooye. Moom mooy Muhammadu rasulillahi mori ñaan ba ca peya ñu defal ko falama yayam na bee baay Fatima na bee.
Ay waay Omar, ay waay. Macha allah, dégg ngeen la nga xamante ni moom la Fallou Samb def si li nga xamante ni mooy woy wu am solo woowu. Macha allah, lii rek la ñuy doyee ndaanaan, ndax ndaanaan boo xam dan nekk ku ngay woy nangam la sant mu daal di si avancé bu baax a baax a baax. Je pense que Am na solo bu baax a baax a baax. Ndeysaan, waa Waalo ngi nii, ñii ñooy waa Waalo, nekk ay jigéen yoo xam macha Allah tamit ay ndaanaan lan. Ñu Yàlla dogal ñu ñëw si fi nga xamante ni mooy Bambey di fi sàkku xam-xam, ñu nekk ñoo xamante ni ñu jara ñaanal lañu. Kon ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, di leen wax ne incha Allah di ngeen bokk ci ñi nga xam ñooy diriger réew mi. Waaye bu ngeen di diriger réew mi, dimbali leen ma rek ngir Yàlla, bu leen ma fàtte. Ay waay, bu leen ma fàtte waay. Booy pastel moom fàtte leen ko, booy pastel moom pastel sax jënd ko. Fallou, loolu am na solo. Waaye nag danoo nekk si benn affaire, comme par exemple tey muy li ñuy xamante ni moom la ñuy waxtaanee, muy mbëggeel. Fallou, mbëggeel nekk loo xamante ni jar na ci jamono jii ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, parce que nekkul loo xamante ni lu yomb la. Parce que jigéen bi nga xamante ni dafa jugee kër yaayam ak kër papaam, bàyyi lépp, bàyyi lekk bi foofu, bàyyi naan bi foofu, amaana sax dëkkuwaay bi condition yi mu nekkoon moo gën condition yi nga xamante ni moom lay fekk si. Mu ñëw fekk si condition yooyu, dund ko ak yow ngir lan? Mbëggeel. Loolu nekk na loo xamante ni lu ama am solo la. Waaye li nga xamante ni moom la ñuy faral di gis ci biir néegu sëy yi, Fallou, nekk na loo xamante ni tamit war nañ ko bàyyi xel, parce que violence bi xaw na si bëri tuuti quoi. Léeg-léeg nga gis koo xam dan naan, xam nga, dóor na jabaram, gaañ na jabaram, comprendre nga, yu bëree bëree bëri da nga koy dégg si biir néegu sëy yi. Ba tax sax léeg-léeg jigéen ñi vengé wu, parce que man da ngay gis ñoo xam dan naan la kee moor ay jëkkëram. Parce que man jàpp naa ne sëñ Fallou, mbëggeel am na foo xamante ni bu fa tolloo doy na waar.
Dëgg la.
Parce que bu nit bu demee ba nga xamante ni tey jii ki muy bëgganteel da koo mujj rey, Fallou, loolu nan nga ko gisee?
Xam nga man, Yàlla dafa dogal man ki nga xamante ni moom mooy inspiré ci ay woy muy Ndongo Lo, damay faral di déglu ay texam lu bari, parce que daf ne takkuloo ko takkuma ko, jigéen la yërëm ko, bul dóor bul jànni, dafa sëgg ak xelam, fa mu jublu rekk lay dem, waaye fa mu jëm ngalawaay bu ko saay-saaye. Donc mbëggeel su demee ba jur, xam nga, ba bëgg a jur lenn li, yoon la na nga taxaw def seetlu, du dëgg. Parce que mbëggeel dafa riis, kenn mënu koo jënd lu dul ki la bëgg nga jox ko gëddaam. Nit su la bëggee da nga koy delloo gëddaam. Parce que nit du la bëgg ba pare nga di koy cof.
Dëgg la.
Amaan na ñoo xam, parce que xol yépp yemul.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ni nii bëggee, buñ la xasee bëgg dañuy dof. Mais am na ñoo xam dañ lay bëgg tamit boole kook maîtrise bu mat sëkk. Comprendre nga, jàpp ne kii bëggu la, fekk na dafa ànd moom ni mën a maîtriser boppam.
Ndeysaan.
Amaana yow mënoo maîtriser sa bopp noonu. Donc mbëggeel yépp a tolloo nag. Mbëggeel yépp a tolloo. Amul bu ci ëpp moromam. Waaw, muy mbëggeelu xale beeg mbëggeelu mère bi, mbëggeel yépp a tolloo.
Ndeysaan.
Waaw, parce que tey jii bal ngoon xam ne mbëggeel yépp a tolloo, paa bi am, ñu baal ma ci wax ji quoi. Paa bi am ku muy bëgganteel. Xale bi am ku muy bëgganteel. Ñu ànd ñëw ci réseau bi, kenn ku ci nekk fekk nga togg ak góor.
Kon problème am.
Ni xale bi réactionné noonu la paa bi di réactionné.
Dëgg la.
Amaana ñaari réaction yi mën naa bañ a bokk.
Kee yëf yu mag lay def.
Waaw, mais kenn ku ci nekk li nga yëg sa xol, moom la sa morom di yëg.
Dëgg la.
Waaw, donc ñu defaraat toogaay te xam ne mbëggeel dafa riis. Du dëgg.
Loolu dafa leer.
Waaw, ànd ak maîtrise daal. Ok, dafa am solo.
Mais da ngay gis tey jii mu nekk loo xamante ni tamit lu doy waar la. Parce que mbëggeel tey jii mën nga gis nit ngeen nekk yéen ñaar ay xale di sëy, mais sëy dafay am fu mu àgg. Sëy dafay am fu mu àgg parce que lépp mi ngi ci biir. Nit dina sëy, feebar arrivé ko ci biir, muy ku jigéen ki muy ku góor ki. Comprendre nga, Yàlla tere mën nga dem ba tollu foo xamante ni looy def dan la koy defal.
Dëgg la.
Am naa yaakaar ci ne tey jii ku la bëgg rek moo la mën a jege pour defal la lool. Te yàgg nañoo gis.
Man doguma la, mais man gis naa ku ànd ak soxnaam defal ko lu ne, lépp sama kanam, lu ne mu gënal ko boppam, ñu ne bàyyil mu, xam nga yaa ma gën a xam, ku ne ne bàyyil mu ne man moom laa bëgg. Suñ borom dogal mu dem ba tëdd feebar, feebar bu metti, n'est-ce pas? Xale bu jigéen bi lalu hôpital ba mu tëdd fa la ko fekk ñaan ko baat.
Oh, kooku reykatu nit la.
Du dëgg.
Kooku da reykatu nit la.
Waaw.
Booy jàpp reykatu nit, reyal kooku.
Daa foog ne day dee.
Waaw, nit soo ko bëggee.
Waaw.
Nit moom boo ko bëggee, parce que Yàlla moo bind feebar, bind dund, bind dee. Te nit nag du question ko da ngay ànd ak moom muy neex rek Xam nga ngeen continuer di ànd déedéet. Kon doo kenn ku ci nekk mën ngaa mën a nat, mën ngaa bañ a mën a natt sa morom. Donc foog kenn ki di am gàllankoor muy mën a xam fu morom moom toll ci moom. Waaw, loolu la quoi. Sëy dafa am, xaw ma nun koy waxee, ay haut ak ay bas, n'est-ce pas?
Yow boo si feebaree, boo siburoo comme ça, nga siburu nii, am benn maladie bu la dal wala benn affaire douleur boo xam ne sentir nga ko, sa jëkkër ban réaction ngay gis si moom?
Non, damay gis moom day affolé. Man sax d'ailleurs damay mujj di nëbbatu li ma dal. Damay xool rek daane ma yow lan moo la dal, ci laa koy doog a wax dama sama bopp bi day métti wala sama yaram bi day métti. Mais damay gis moom day dem jëndi garab ñëw jox ma, di ma forcer garab yi may naan, mu naa ma dee lekk ndax dangaa yor estomac. Day sonn ci man daal.
Ndeysaan.
Xam naa ne de même que moom sax bu defee noonu it lii boobu laa def ci moom. Ndax xam na moom fi ma féete, man tamit xam naa fi ma ko féete. Loolu la. Mais li kii wax loolu du mbëggeel.
Léegi lan ci?
Ki fekk ki jëkkëram feebar, mu fekk ko ci lalu hôpital ñaan ko baat, ku ko wax moom mooy njëkk a dee ku góor ki.
Kenn xamul.
Kenn xamul, ñépp ca Yàlla lañ jëm. Kooku bëggul, dafa ñëwoon pour xool si.
Yàlla moo xam.
Xool si ba xam dina am lu neex am déet. Su doon wér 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 na ba léegi, day continuer xam nga ànd ak moom. Kon xam nga kooku kon bëggul.
Mais nan la nit mën a def ba xam ki nga xamante ni daf ko bëgg ak bëggu ko? Nit nan la ko mën a xamee? Nan la ko mën a xamee?
Non, test yaa ngi fi, lépp a ngi fi.
Non, comme ça par exemple tey am na ñoo xamante ni waxuma sama classe gi parce que man yoruma xaalis, mais boo tabaxee benn tabax bu baax, nga yor ay 4x4, ay bien affaire yu demee noonu, da ngay dem ba toll foo xamante ni pour nga gis jigéen boo xamante ni bu la bëgg la doo ko mën a assurer.
Waaw, loolu moom am na, ndax man jigéen laa, mais ñun jigéen ñi dañoo tàmm ne diw gis nga diw ni mel, dafa yor téemaa dugg ci moom.
Waaw.
Dangay xam ne yow mii say parents maanaam tolluñu fenn, nga naan diw mi téemaa dugg ci moom ndax ma leen ma suqaliku ci waale lekk ci sama wërsëg ngay daal di wax. Ñun jigéen ñi xam nga tàmm nañ lool, waaye tamit daa am ñoo xam ne yow ku góor ki ba ngay ñàkk am na koo xam mu bëgg la, waaye góor ñi dañuy ñàkk xam ki nu bëgg, ki leen bëgg ñu am ba ko fa dem ca keneen.
Dëgg la, gis naa loolu.
Gis ngeen Abdou Aziz dafa dugg génnaat, dafa dénk Fallou li nga xamante ni mooy siège bi, jox ko ko mu woy woyu ndaanaan wu mag woowu, mu dugg génnaat. Abdou Aziz dugg nga génnaat, bi nga duggee loolu ba pare léegi li nga génnaalee xanaa émission bi war naa gën a mën ala daw me.
Waaw, Saba Mbaye, Saba Mbaye, xam nga lii ma yor lii Yàlla lii xam nga lu mu doon?
Lii lan la? Lii pastel la.
Baa ma jox mami mu xool.
Mooy li ñuy faaroo.
Ah jaar xoolal lii, lii lan la? Mais Saba Mbaye, xam nga lii yow itam nag mën nga mënoo am jabar ba mosoo jënd lii, mais mosoo jënd lii yow jox ko sa jabar.
Mooy li ñuy faaroo. Non, man vraiment nag yii moom nekkuma ci moom.
Ah Fallou, lii mosoo ko jënd jox sa jabar?
Non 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 non.
Joxal Fallou mu xool lii loolu noonu.
Lii pour make-up la, pour make-up la.
Ah pour make-up la. Mais yow Saba Mbaye, yow daa mel ni Fallou moo la gën a jonge de. Yow Fallou nan la mën a xamee make-up te amoo make-up?
Non, Fallou lii da ciy liggéey. Fallou xam na lii.
Non déedéet, mais Fallou da koo xool xam ne lii make-up la.
Waaw.
Mais yow la yow xanaa mosoo jëndal sa jabar make-up mu dem?
Xanaa yow xanaa déggoo Fallou yow. Non, déggoo li ma la wax, man jeexalal naa la wax ja ca fajar. Nee naa la accessoire u jigéen ñi man jënduma ci dara.
Doo jënd dara yow dem jox sa jabar?
Non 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 non.
Nga toog nii sax dem marché jënd benn, mosoo def loolu.
Mësuma koo def. Non non. Gis nga tamit defal
Mais Fallou,
Waaw
ndànk, am na jonge boo xamante ni du jonge góor de.
loolu yow loolu garaaw tamit nag parce que sa jabar.
waaw.
Mais war naa mën a jënd faar yóbbul jabaram wala rouge à lèvres.
Man sama soxna bi ma koy takk, barke yonent bi, ci télé laa nekk di wax, musul dem ci tailleur jënd tissu yóbbu.
Waaw.
Man maay jënd tissu, man maay ñëw maay yóbbu.
Tàcculeel ma Fallou. Waaw waaw.
Barke sëñ Bamba.
Ah fàttali Fallou.
Waaw waaw.
Mais Saba Mbaye, mais noonu la
Man waaw.
May la man accessoire u jigéen jënduma ci dara, dama lay jox nag ba mu doy.
sa jabar. Mais kon yow daray jonge amoo ci ndekete dew amoo jonge woo.
Non, du jonge xam nga. Non non, déggoo Fallou dane la damay dem jënd tisi.
Non, Fallou nee na ba muy dem, Fallou nee na non, Fallou li mu wax daa leer.
Non, déglul Fallou, yow ay make-up nga fi génne lii nga lii.
Fallou nee na moom mooy dem. Fallou nee na non, Fallou nee na moom bi muy ànd ak moom mës ta jënd tissu.
Non, man damay sax fóotal sama jabar.
Fallou mooy dem jënd tissu yóbbu ci tailleur ba mu ñaw.
Waaw, non, man moom vraiment dama lay wax rek dëgg Fallou, man mosuma fóotal sama jabar.
Waaw.
Xam nga man du ma ne ci télé di fen.
Tax doo fóotal sa jabar?
Ah
La moo tax loolu tax doo
Mais xool ça.
non, su ma naree fóotal sama jabar mën naa ko jëlal fóotkat.
fóotal sa jabar? Mais war ngaa fóotal sa jabar.
Waaw, wuy ma.
Bañu ma fóotal sama jabar, comprendre nga?
Waaw waaw.
Mais par exemple tey Fallou mii mën na fóotal Kiné Njaay,
Waaw.
Waaw.
Comprendre nga? Man mën naa fóotal Khady Diouf. Comprendre nga? Mais man leer na ma ne kii fóotatut.
Xoolal, billaahi lazi.
Non, kii yow Fallou amatoo temps bi.
Wuy ma. Waa defal na non, waxuma la léegi de.
Mais Fallou, li mu wax dafa am solo. Waaw.
Waaw.
Barke salaatul faatih, télé laa toog di wax.
Dëgg la.
Billaahi lazi. Fóotal naa sama soxna, paaseel naa ko.
Ah oui.
Barke
Dëgg la.
Et ça, c'est de l'amour.
Nabil Moustapha. Parce que suma yaay laa jëkk a fóotal.
Dëgg la.
Man sama yaay du ma dugg ci gaam boobu parce que dafa am fu ma toll ci sama yaay. Yow war nga comprendre li may wax.
Dëgg la, dafa leer.
Waaw, man dama mës a am yërmande ci jigéen.
Dëgg la.
Rawatina sama yaay. Sama yaay da daan fóot di fayeeku. Comprendre nga?
Dëgg la.
Barke yonent Yàlla Muhammad, lu
Loolu
Dëgg la, maa ngi dégg bu
garaaw laa
am na solo,
baax li ngay wax.
lay wax nii.
mais c'est normal sax nag. Gis nga Saba Mbaye, mais
Non, Fallou day wax
Comprendre nga?
Saba Mbaye li mu wax dafa am
ay affaire doy waar. Waaw,
Sama yaay.
solo parce que nee na, parce que Saba Mbaye li mu wax aussi kii de Fall li mu wax dafa am solo, parce
développé la. Waaw.
Xoolal.
que aussi fóotal sa jabar mais dara nekku ci,
Man du ma fóotal sama jabar.
Saa.
toggal sa jabar dara nekku ci.
Man mas naa toggal sama yaay, mais du ma toggal.
Mais attends, la attends, léegi yow
Mais yow lan ngay toggalee sa jabar? Defal nag, dafa am
Waaw, wuy ma.
la moo tax doo ko toggal?
loo xam ne, dafa am loo xam ne pour man, dafa am loo xam pour man yuur gu yàqu moo tax nit di ko def.
Lu tax doo ko toggal? Lu tax?
Non si sa yu
Wuy ma. Saa. Non, attends,
Joxal ma mami.
non,
may ma tuuti rek.
Non,
xam nga lu tax, xam nga lu tax
Doom day.
joxal mami toggal sa jabar
Fallou,
Saa, wuy ma.
lu ci nekk.
Xoolal man.
xam nga lu tax? Non, defal nang, defal nang.
Xuy, xam nga lan moo tax man, xam nga am na yoo xamante ni rëy la.
Waaw.
Xam nga lan moo tax man dara, maanaam man munuma rëy.
Mais man damay toggal xujja,
Non, attends, man
Waaw, bu la neexee.
man damaa bëgg xujja, damay toggal sama jabar, damay toggal xujja.
benn. Wuy ma, man
Mais
Waaw, bu la neexee.
munu.
yow la moo tax doo toggal sa jabar?
C'est parce que am na dëgg, defal, non, may leen ma tuuti ma ñëw.
Mais da nga rëy. Kon yow attends, yow mais da xaaral, mais yow dafa na, mais mën ngaa fecc sa jabar, fecc nga sa jabar.
Xam nga man am naa ay rakk. Waaw, yow defal nang. Waaw.
Waaw, mais yow fecc ak togg bu gën a, mais fecc moo gën a,
Damay feccal sama jabar mu reetaan ba kontaan. Xam nga lu tax?
mais fecc ndaat saay moo gën a metti togg.
Mais yow nooy amee ay rakk yu jigéen ñu nekk ci kër gi, comprendre nga? Yow ngay toggal sa jabar.
Waaw, léegi nag attends, dinaa la dagg ci benn côté. Xoolal man, wuy ma, xaaral may ma tuuti.
Waaw.
Man benn rakk bu jigéen laa am, sëy na. Benn mag bu jigéen laa amoon, Yàlla dafa dogal mu wàcc. Bi may nekk ak sama yaay, man kese maa nekkoon ak moom.
Amiin incha allah.
Mu nekk jàmbaar, sama papa néewoon doole, amutoon doole. Comprendre nga? Barke Seydina Muhammad, rusuma ko wax fenn.
Sallallahu.
Man xamala moo tax mënumaa rëy, mënuma réew, mënumaa fuuy, mënuma jaay kenn dara. Parce que man dama maanaam damaa judd fekk sama ay waajur néew doole, mais sama yaay am jom.
Macha allah.
Comprendre nga? Ñu bokkandoo nekk yëmbal 86, lu leer laa lay wax.
Loolu am na solo.
Bu masaana jël fóot, man 2 heures du matin laa yeewu di ko fóotle ba 6 heures du matin ma sangu, la tant que may ndékki mu xam nga, la tant que may kii mu préparel ma ma ndékki, dem xëy liggéey ji Sotiba. Su ma wàccee ñëw, lu ma am jox ko. Moo tax man mënuma rëy, mënumaa réew, mënumaa fuuy.
Pour fóotal sa jabar.
Dama daan fóotal sama yaay, maa dàq fóot jigéen, damaa mën a fóot.
Di fóotal sa jabar. Di fóotal sa jabar.
Fóotal sama soxna, paaseel ko.
Bu baax. Weer paaseel ko.
Barke Seydina Muhammad.
Léeg-léeg sax nga woyal ko.
Dama koy woyal ba mu neex. Yow xanaa déggoo li ma ko woyal.
Léeg-léeg nga feccal ko. Ah waa, mais loolu dafa am solo. Ah mais xam nga sax Bambey wokkutu dëgg balaa ne xasan yëngal ko, mais su fekkee yow sa xasanu jabar da lay yëngal, mais war nga mën a togg.
Da koo génne lu rëy. Non, déggoo li ma la xanaa.
Yow lu tax doo togg? Mais yow fecc da ngay fecc rek.
Yow c'est que ñaar li ngay dafa am looy comparer loo xamante ni bokkul. Kii def ne la benn rakk bu jigéen la am, sëyi na.
Waaw, lu muy lan? Waaw.
Magam bi nga xam moo waroon a nekk foofu wala dara.
Waaw, non, loolu entreprise la, loolu entreprise la.
Non, defal nang ma ñëw si loolu, loolu moo si am solo.
Jabar la ñuy wax, ñëw sa jabar.
Kii daf ko obligé. Xam nga Yàlla kenn ku ci nekk tamit moo lay jàllale. Fàllu Yàlla moo ne woon bala moo am tey jii teraanga bi muy am, suñ borom moo ne woon day jaar foofu. Li tax tey, li tax tey, non, defal nang, li tax tey Fàllu am audace su taxaw di ko wax.
Mais yow temps booy fóotal nga sa bopp, temps booy fóotal nga sa bopp,
Comprendre nga? Man tey jii ma koy gis di ko ci fan parce que lan damay xam ne kii guerrier la, Baay Faal la.
parce que da koo tàmm, da koo tàmm, da koo. Mais yow Baay Faal nga.
Comprendre nga? Si man sama sëriñ Daaru Xafoor la dëkk, tudde naa maam Seera Fall doom, tudde naa sëñ Saliou doom, tudde naa sëñ Fallou doom.
Mais kon jeex na. Mais léegi mais temps booy da nga daan fóot, temps booy da nga daan fóot, mais temps booy da nga, mais temps booy da nga daan fóot yow.
Xam nga kon man Baay Faal laa. Dama daan fóot di toggal sama yaay, sama yaay di toggal sama yaay, parce que am naa ñu ko mën a def.
Yaay fóotal sa bopp, di toggal sa yaay. Mais lu tax nga takk jabar doo ko toggal? Da nga koo nabul, da nga koo nabul.
Xam nga li problème bi ah mooy da ngay takk jabar. Attends,
Sama rakk mi ngi foofu.
Mais sa rak sa jabar nekk fa.
saa Bambey, wuy ma, xam nga lan moo am solo?
Waaw,
Gis nga, da ngay takk sa jabar ne non non, kii dama ko takk rek moom war a defal lépp. Parfois sa jabar am doom,
dëgg-dëgg, waaw.
n'est-ce pas?
Nga war ko mën a toggal.
Nga war ko mën a fóotal,
War dëgg si Yàlla tamit.
n'est-ce pas? War koo mën a demal marché. Man damay demal samay soxna marché.
Ah cum, dégg nga Fallou.
Barki
Eh man bëgg naa
Ma waaw, man tamit
Seydina Muhammad, li ma lay
Fallou. Ah
damay demal, non,
wax xam nga ko bu baax.
yow da ngay dem marché, da ngay dem marché
damay demal sama soxna marché.
Waaw, boo demalee
Waaw,
yow.
soxna marché war ko
damay dem Bambey
Non
mën a fóotal.
séeréer.
attends, moom day dem marché
Non, damay dem Bambey séeréer bii ñu nekk. Damay taal moto dem Bambey séeréer, ndugg mu baax ñëw teg.
bii Bambey séeréer bii, ndugal sa jabar. Yow ndugal ko sa jabar, ñëw teg, duggee ñëw teg, mën ngaa mën a dugg ci waañ bi xolli.
Waaw, dëgg la vraiment. Ah oui,
Non, xam nga tey jii ay xollee ki togg.
Wala léegi-léegi sa jabar sax di togg ci waañ mi nga dugg dëbbal
Xam nga tamit
yow yaa andi li ñuy xolli di.
ko nokkas.
Li ñuy xool yaa ko andi ci kër gi.
Non, xam nga waaw.
Xam nga yow nga toog di dëbb nokkas, loolu kaala.
Ki koy xool yaa ko andi ci kër gi.
Yow nga toog dëbb nokkas ak say feem, mais loolu kaala.
Man xam nga tey jii li ma lay expliquer mooy li ma bëgg nga comprendre ko, parce que tey du ma toog ci télé tax may expliquer loo xamante du dëgg. Comprendre nga Fallou?
Non, dëgg la, dëgg la,
Fallou mi day wax li nga xam moom lay dund.
dëgg la,
Saa Bambey li ngay wax li nga xam moom lay dund.
dëgg.
Vraiment musuma toggal sama jabar, musuma fóotal sama jabar. Comprendre nga?
Ok.
Mais su nee ma jëlal ma yére yi tilim na, jëlal ma fóotkat.
Mais su la ko santoon di nga ko def, est-ce que
Ah?
su la ko santoon benn jour di nga ko def? Papa ñëw rek ne la papa.
Kon bu ma gëstoo dama naan ko mais yow yàpp nga ma de. Waaye yow noo ma mën a yabe nii ba di
Ah,
Waaw, loolu rëy la, loolu rëy la sa diggante ak sa gis nga nit loo am
ma xool.
jox Samba Mbaye, joxal ma Jaara, joxal ma Jaara.
am daraja xoolal.
Jaara, dégg nga Samba Mbaye li mu wax ak Fallou. Yow tey boo amee jëkkër, yow nga am jëkkër, sa jëkkër jël peñe wala mu xëy tal otoom dem marché nduggal la, ñëw ngay togg, mu dugg ci waañ wi toggal la, loolu dina la neex?
Waaw, c'est normal sax.
Ah ah, est-ce que yow bëgg nga yow jëkkër bu lay toggal?
Waaw, nekk du nekk tout le temps nag, mais parfois mu defal la surprise wala daf lay neex.
Non, parfois mu defal la surprise, dugg ci waañ bi toggal la. Ah, bëgg nga loolu yow?
Waaw.
Mais Samba Mbaye moom gëmul loolu.
Non, c'est-à-dire kii li mu expliqué loo xamante ne moo am la moment yi nii, bu ñu jógee si kër fekk góor gi toog, dañuy wax que ne dafa ñàkk fulla.
Ah, buñ duggee ci kër fekk góor di togg, dañ naan dafa ñàkk fulla.
Duñu comprendre.
Mais man ku duggoon sama kër fekk may toggal Xujja, du ma déranger parce que dama ko nopp.
Non, non, xam nga
Mais boo ko nobee, mais boo ko nobee, man je vois pas le problème.
non, mais nit sax li ngay dund ak say soxna sa biir kër yow la concerné.
Yow la concerné, wax dëgg si Yàlla.
Donc ku mën di wax li ngeen di partagé moo ëpp loolu.
Mais boo bëggee xool nit ñi tamit doo ko, waaw, ah, boo bëggee xool nit ñi doo ko toggal.
Xam nga, non, xam naa ne yow jëlee ko noonu. Yow da nga jàpp ne boo toggalee sa jabar wala nga fóotal ko parce que daf la yab. Wa am nga moom moo la ko war a defal, yow waroo ko defal. Non, non.
Ok,
Non, non.
waaw, baax na, baax na Fallou, kon baax na. Donc su ko defee donc ñu ngi signalé donc que ci fële ci registre donc di wane donc suñu heure bi parce que léegi mu jeex. Mais laata loolu mooy li ma joxoon sànq Samba Mbaye, li ma la joxoon sànq nii donc ñu ngi koy wax Flamour la, maanaam lii make-up la, make-up bi xale jigéen di def seen kanam yi pour maanaam yokk seen taar. Bii nag dafa spécial parce que à part Dakar ci benn boutique bu nekk Almadi, donc fii rek la amaat ci Bambey, maanaam fii rek la amaat ci Bambey ci Garmi Madiba. Ñu jëlee ko Australie andi ko fii nii rien que pour jigéen ñi nga xam ne maanaam dañoo bëgg taaru jigéen gën a fës. Nga gisaat bii nii muy rouge à lèvres wala dem ci ay tuñ boo xam ne aussi jóge foofu noonu ñëw fii, nga xam ni Bambey tey boo ko doon wër fii yépp doo ko am fenn fu dul fii, donc ko mën a fekk. Jóge Australie aussi ñëwaat fii nii. Donc mu nekk loo xamante ni bii dañ koo andi fii rien que aussi jagleel ko ñi nga xam ne ñooy les Garmi de Karim Wade, les leadership de Garmi Karim Wade. Donc ñoo xam ne tey dañuy def entrepreneuriat, dañuy ñëw fii ci Garmi Madiba jël ko yóbbu ko ci salon de coiffure yi jaay ko, comme tey lu mel ni ñoom Fallou ñi nga xam ne dañuy defal make-up. Tey bii nii nekk na boo xam ne Fallou boo ko essayé lu doy waar la, lu doy waar la, parce que mu ngi jógee ba Australie ñu andi ko fii nii jagleel ko ñi nga xamante ne bii mooy jigéenu Bambey yi pour entrepreneuriat féminin. Surtout loolu moo tax mu jóg. Su ko defee xam naa ne Fallou boo di nga ko gën a découvrir ci kanam bu soobee Yàlla.
Incha allah, incha allah.
Waaw, donc su ko defee suñu kàddu ñëpp dañuy jox waaw Fallou wala ñu joxal mami ba pare. Mami, yow tey ana lan ngay tàggatoo, lan mooy sa kàddu ba mujj ci émission bi nga xam ne tey dañuy waxtaane mbëggeel ak sa jëkkër di la seetaan, loo koy wax?
Waaw, émission bi neex na, lépp baax na. Sama jëkkër nag maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, ndax daf maa taxawu ci fépp. Ndax xale laa, teel a ñàkk waajur bu jigéen, nekk ak samay rakk yu ndaw, sam papa néew na doole, mu ñuy jàppale ci lépp. Événement bu jotee mu bàyyi këram, ndax Dakar la dëkk, bàyyi këram ñoo fekk nangu maa fekk si, di ma jàppale ci lépp.
Macha allah, am na solo.
Lu may def mi ngi ci. Kon dama koy ñaanal guddi gi fan ak wér gu yaram, Yàlla bàyyi ko fi ba sama rakk ji gën a tuuti ci sama njuru yaay mu yóbbu ko màgg.
Jërëjëf, merci beaucoup, loolu am na solo. Joxal ma gentleman. Mais wuy ma fii boo fi jógee suba wala ginnaaw suba da nga jël sa gel nga yóbbu ko may ga 100 rek nga lekk ba suur. Yow lan la tamit nag? Ah ok, mais lan mooy sa kàddu bu ñëw, lan la ngay tàggatoo ci ñi nga xam ne ñoo la doon seetaan?
Waaw, maa ngi remercier ñëpp, émission bi am na solo trop.
Kenn matu. Kenn matu quoi. Liggéey am na solo trop. Di nuyu ñëpp tamit, di nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay. Di nuyu sama yaay bu baax a baax.
Mais sa gel doo ko nuyu? Mu ngi lay seetaan de.
Waaw, mu ngi may seetaan.
Waaw, doo ko nuyu?
Fu ne la sax nekkul ak man.
Ah.
Waaw, maa ngi koy nuyu.
Ah, sa gel mu ngi ak yow, kon mu ngi lay xaar.
Nekkul ak man laa.
Ok, d'accord. Joxal ma Fallou, joxal ma Fallou, sëñ Fallou.
Waaw xarit.
Ñoo am mbégte lool tey vraiment dalal la ci suñu plateau.
Waaw.
Am mbégte lool tamit ci macha Allah talent bi nga xam ne Yàlla may na la ko. Donc vraiment nga nekk tey doomu Bambey, nekk ñëw koo xam ne Bambey daf koy sago di ko tiitaroo, ngay yóbbu vraiment turu Bambey fu nekk, parce que woykat buy woy vraiment dafay nekk koo xamante ni bii dafay représenter Bambey fépp foo xam ne baatam dafay yegg. Tey sa kàddu gu mujj tey ci sunu jotaay bii nii doon waxtaanee mbëggeel, lan mooy sa kàddu bu mujj?
Waaw, xanaa di ñaan jàmm ci réew mi, ndax jàmm moo waral li tey. Waaw, nit soo amul jàmm doo mën toog tey, xam nga, di waxtaanee loo xamante ni amaana nit mën na toog am lu mu ci jàngat, du dëgg. Waaw, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xamante ni moom laa war na ubbee sax. Mooy xalifa kullu murit. Ma koy ñaanal Yàlla dëgëral taxawaayam.
Amiin.
Waaw, di sant waa kër sëñ Fallou yëpp nag ah. Waaw, di nuyu sama yaay comme ni ma ko waxee. Waaw, di nuyu sama ñaari soxna Fat Kiné ak rakkam Nday Baba Mbaye. Donc ñoom ñaar macha Allah wujjewun de, man sama kër amul ay. Man néeg bu ma neex fanaan.
Macha Allah.
Barke Seydina Mohamed.
Loolu am na solo.
Waaw, kontaan naa ci ñëpp nag, di kontaan ci yow.
Jërëjëf.
Yow moom. Incha Allah Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Waaw, di kontaan sama xarit.
Jërëjëf.
Sama seex.
Waaw, ñu ñëw ci Sa Bambey. Sa Bambey, tey ñun ñu am mbégte yow tamit vraiment dalal la ci plateau bii nii. Donc tey ñu doon waxtaanee mbëggeel, te Sa Bambey ñëpp xam la ci béggeel waa Bambey, ñëpp xam la ci vraiment tey ñi nga xam ne tey dañuy am ay problème nekk seen biir kër yi, am def seen des fois seen xol naqari, bu ñu seetaanee Sa Bambey ci ay yëfam yu baax, vraiment xol yi féex. Tey ñu dajawaat fii ak Sa Bambey ci plateau bi, vraiment macha Allah kontaan lool. Sa Bambey, lan mooy sa kàddu bu mujj ak lan ngay
Waaw, macha Allah, lépp rafet na, lépp nice na, parce que li ñu doon waxtaane lu am solo la, parce que bokk naa ne xalaat naa ne moo tax Yàlla wàcce ñu muy bëggante. Dafa am solo. Ba sant bu baax, sant bu baax, di béggee ñi nga xamante ni ñoo nekk ci plateau bi yëpp, di béggee Mamadou Ibrahima Fall mi nga xamante ni moom Garmi Madiba, la béggee bu baax a baax a baax. Di béggee tamit ñi nga xamante ni dañoo safoo Sa Bambey ba nga xamante ni lu ñuy def lu ndaw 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 dinañ ko si dugal. Moo tax maam bitik maam Fatou Diagne nekk marché Ocass, maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Gérant bi di Soña, macha Allah, ñu nekk nit ñoo xamante ni dañ maa bëgg, dëkk Touba, mais ndeysaan lépp fu bitik bu bees sax buñ ko ubbee dañ may woo, su ma ñëwee defal leen ay vidéo ñu partagé ko. Loolu am na solo trop. Seen numéro téléphone tamit mi ngi nekk 77 701 23 12, wala bu dee Tigo bi nga def 76 839 03 39. Bépp xeetu tiis bu baax boo soxla tamit mi ngi foofu. Xam naa ne après sax incha Allah bu émission passé.
Parce que bii nga sol bëgg naa ko lool.
Non, bii sax xam naa ne dañu lay laalal bu ko gën a saf. Waaw, li nga sañse am na solo trop, mais bu ñu demee ca bitig ba nga xam ne am na solo. Di nuyu sunu parents yi, ndax tamit am na solo trop, sunu yaay yi ndeysaan. Ñu takk ay jigéen indi leen ko ci biir kër gi. Ñàkkul léeg-léeg ñu def erreur, ñu muñal leen ko. Ñu ngi nuyu sunu yaay bu baax a baax a baax. Waaye tamit di masawu sunu soxna yi, ndax vraiment sonn nañ tout le temps, yaa ngi daw si li nga xamante ni mooy bégal sa jëkkër. Loolu nekk na loo xam kenn mënu koo fay. Waaye message bi may jaarale mooy ñu ñëpp bàyyi xel ne jigéen dafa nekk koo xam dañ koo war a suturaal.
Waaw.
Bul dóor, bul saaga. Mais violence bi bëri na si biir néegu sëy yi.
Waaw, parce que léeg-léeg Damay faral sax di dégg bu jigéen di sëy si ci biir kër, ñu koy woye naan bul dóor, bul saaga.
Américain lañ la indil.
Mais yow ah.
Waaw, bul dóor, bul saaga, Bambey Waalan la indil.
Loolu neex na de.
Dafa am solo. Xam nga tey jii, xam nga non, man Bambey lépp Bambey. Xam nga tey jii, xam nga tey jii, xam nga tey jii, ah, da ngay xool benn affaire.
Loolu am na solo, loolu bees la.
Jigéen bi bàyyi kër yaayam, bàyyi kër lépp, maa ngi koy wax sànq. Ñëw seen biir kër. Loolu boo ko imaginer yow góor, di nga jàpp ko ak sa fukki loxo. Parce que ñaata góor ñoo fi nekk?
Macha Allah, lu am solo. Am na solo.
Bu dee jantal ñu gën laa jantal. Bu dee xaalis ñu ëppale la ko. Mu bàyyi leen fa ñoon ñëpp ñëw sëyal la.
Am na solo.
Kon nan bàyyi di dóoree, di def yenn affaires yi. Loolu moom ñu ngi koy
Jërëjëf Sa Bambey, loolu am na solo. Joxal ma Jara Bousso. Jara, tey.
Tey ñu am mbégte lool vraiment, yow tamit dalal suñu plateau, vraiment nga def sa sañse bu baax. Ah, donc lan mooy sa kàddu bu mujj, Bousso?
Man maa ngi remercier ñëpp. Di wax ni kontaan nañ le fait que ñu ñëw di partager l'essentiel a été.
Voilà, donc mbokki auditeurs yi nga xamante ni bii yéen a safoo seen télé, donc doon ñu seetaan fii ci nga xamante ni bii mooy Garmi Madiba, ñu doon waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni bii tey mooy spécial Saint-Valentin. Ku wax Saint-Valentin, comme ni ma ko waxee sànq, wax mbëggeel, mooy ñi nga xam ne dañu bëggante, te bëggeel dafa nekk loo xam ne lu yàgg la, mbokk yi. Mbëggeel dañu ñëw fekk ko fi, juddu fekk ko fi. Ñu nettali léegi-léegi ne ñu mbëggeel mu ngi jóge ci sunu maam Adama ak Awa, ñoom ñaar ñoo bëggante woon tey ba lépp am fi. Waaye bu ñu dëppaatee ndànk dem ci ki nga xam ne moom mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon ak ay soxnaam, bëgg leen lool, sopp leen lool, sagal leen lool, ba léegi-léegi sunu sëriñ doon ñu wax naan moom mi nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jabaram bëgg gim ko bëggoon moo taxoon jabaram dem ba xam ñaata karawu bopp moo nekkoon ci bopp yonent bi ndax mbëggeel. Mbëggeel boobu aussi moo taxoon mu bëgg yonent bi bëgg boo xamante ni bii ba moom mi nga xam ne mooy jabaram mu bind téere jëmee ko ci jëkkëram muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di woy jëkkëram ndax mbëggeel. Ñun aussi mbëggeel di dox di dox di dox di dox di dox ba tey nga gis koo xamante ni bii bëgg na bëgg jabaram, bëgg koo xamante ni bii da koy woyal saa su nekk, di ko feccal saa su nekk, lépp mbëggeel moo ko waral. Su ko defee rek mbokk yi, noonu la toll di remercier ñëpp ñi nga xamante ni bii tey, comme ni ñu ko faral di waxee, ñoo jàpp ci combat bi. Waaye aussi di remercier sama aaw buuru këram muy Xujja, waaye di nuyu aussi sama ñaareel muy Khadijatu Sakanat bil xalbixa, kon ni ma koy wax. Donc di nuyu tout le monde. Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen Bambey Média, ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen i émission, ci yeneen i jataay, ànd kook yeneen i invité yoo xam ne macha Allah. Waaye laataa loolu rek dañuy woo sëñ Fallou, ñu jóg taxaw ñun ñëpp ànd ak Fallou mu woyal ñu woy bu neex, ñu daagu ndànk.
Takkuloo ko, takkuma ko, jigéen la yërëm ko.
Bu fecc waay.
Bul duur bul jani, dafa sëgg ak xel fa mu jubru rekk lay dem, waaye waaye bul ko saay saaye. Yewaay. Fi nga dëkk sori lool, fa ma dëkk sori loolo, waaye xol yaa ngi gisee séeré. Yewaay. Keke jam faama mbette yaa boyo yaa boyo yaa boy. Mbëggeel dafa riis loxo yi, kenn mënu ko jëndaa lu dul ki la bëgga nga jógu gadam mi ba mu doy. Mbëggeel law law law, mbëggeel, mbëggeel yaa mën na boole nit ku ñuul ak nit ku weex, yaa mën na boole bambara beeg tukulóor bee, takkuloo ko takkuma ko, jigéen la yërëm ko, waaye waaye bul ko saay saaye.